Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzirara xalxa wa rasaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amraadi wa wurida tan xaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, noo ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir, di ñaan sunu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaan sama borom yàggal ko fi bu baax a baax, waaye di ñaanal bu baax a baax itam Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, sunu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem, waaye di ko ñaanal bu baax a baax itam mboolem doomi Serigne Touba yëpp, la ko tàmbalee ci Cheikh Moussa ba ci Cheikh Mourtada, waaye di ziar baax a baax ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp nag, di leen ñaanal bu baax tey ñaanal mboolem seex yi Serigne Touba yëpp, di ñaan ci barkeb liggéey bi yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu baax ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom doolu ko fa yàggal baax te mooy ko ak wér, ba lim naar ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall lépp yàlla na sottee fi loxoom ba mu naal yeneen naal tañ ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Xam ngeen ne tey nag ñu fas yéene waxtaane Serigne Saliou Fall, maam Saliou Fall Daaru Xafoor, moom itam bokkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp. Di ziar baax ak ñaanal Serigne Dame Abdourahmane mi nga xam ne moo ko fi nekkal di xalisab Serigne Saliou Fall, suñu borom dool ko fa yàggal baax a baax te may ko ak wér. Waaye ziar baax a baax sunu bàjjen Soxna Fall jëgg, moom itam di ñaan Yàlla yàggal ko fi baax a baax ak mbooleem njabootu Serigne Saliou Fall gi yëpp. Ñu dalal nag ci jotaay bi tey Serigne Bada Fall moom Serigne Dame Fall Saliou, moom itam di borom xam-xam, di koo xam ne Serigne Saliou Mbacke moo ko yar ci loxol boppam. Mu fas yéene waxtaane tey maamam muy maam Saliou Fall, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridina. Asalaamaaleykum sëñ Aline Badara.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Aouzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, rawatina mbokk yi nga xëy ni ñu ngi bàyyi xel saa su ne seen jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi di Jazbul Murid fii si Lamp Fall télévision, ànd ko rajo bi. Di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Waaye it sunu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Ngounda Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Waaye sëñ Maam wax ni nga ko waxee, di am mbégte lool dalal fii Seydina Alioune Fall mi nga xamante ni moom Serigne Ndam Fall di xalifa Serigne Saliou Fall, bokk ak lépp maam Cheikh Ibrahima Fall Daaru Xafoor, di ko ñaanal moom Serigne Ndam Saliou sunu borom yàggal ko fi lool te maa dëgg wér, ak mboolem mbokki jullite ak mbokki taalibe yi. Kon muy waxtaan diggante bu am solo, diggante bu yàgg, waaye diggante boo xëy ni ñu bokk lépp ñoom ñaar, di Serigne Saliou Fall borom Daaru Xafoor ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Incha Allah si kanam tuuti ñu gën ko mën a yaatal, sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf Serigne Aline Badara Ndim ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Bada, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Mamoun. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Inna alhamdulillahi naabuduhu wa nasta'inuhu wa nastaxfiruhu wa nauzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati ahmalina. Man yahdi llaha fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama tasliman kashira. Ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen nuyu ci gën gaa rafetub nuyoo, waaye nag di jiital ci suñuy kàddu foofu nga xam ne fi ngeen daanele, muy ñaan Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar suñu borom dolli ko ay mbég, dolli ko ay ngërëmi Serigne Touba ak waajuram ya ci liggéey bi nga xam ne doon na leen ko liggéeyal ba wuy ji leen ca àjjana. Noonu tamit la ñuy feddale yëkkati suñu kàddu mu kawe lool ci ñaanal Cheikh Muntaxa Mbakke Mi nga xam ni mooy toogee tey jotaayub Serigne Touba Xaadimul Moustapha, di ñaan suñu borom dëgëral ko te kattanal ko te sàmm ko ba mboolem yéene joo xam ni waaye juróom yi amoon nañ ko, maamam ji amoon ko ak mage mi fi jaar, mu mën koo jëfe nu kawe njortam te am ci sax lu ci kenn amutoon. Di nuyu tam ak a ziar suñu bunt ci Serigne Touba, waaye suñu bunt ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sunu sëriñ Daam Saliou Fall mi nga xam ni moo fi toogee jotaayu maam Saliou Fall mi bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp. Di ñaanal nag doomam ja, jëwrinam ja, Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni moo fi suñu maam Cheikh Ibrahima Fall te mat ko sëkk. Di ñaan suñu borom tëbb ko kàttan ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall ci toolub Cheikhul Khadim bi, toolub maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jëf ci ni mu ko bëggee. Noonu tamit la ñuy nuyoo mboolem buntu kër yi nga xam ni mooy buntu kër yi doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, kenn ku ci nekk fa nga toog te nekkal fa, nekk fa jëwriñ ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi la fay fekk di la ziyaara, di la jox suñu loxo, di ñaan suñu borom sàmm la te defal la ak mucc, defal la tawfeex ba li nga yan bi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall yan nga jëfe ko ni nga ko bëggee, na ko sa maam bëggee. Noonu tamit la ñuy nuyoo mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër Sëñ Saliou Fall te wuutu doomam yi, kenn ku ne ñi ngi lay fekk fa nga nekk di la siyaare yow it, di la ñaanal yan boobu nekk ci sa kaw nga jëfe ko nu kawe sa njort. Di nuyu nag mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi seetaan télévision bi ak ñiy déglu ci rajo bi ñëpp, ci télé bi nga xam ne mooy télé sunu maam Cheikh Ibra ak rajo bi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk, di am mbégte tam ci teew ci jotaay bi, seq ko yéen ñi nga xam ni dañoo am mbégte lool ci bokk ak yéen jotaay bi. Sëñ Mamoun ñi ngi nuyoo tey siyaar ak sëñ Alioune Badara. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bada Fall, jërëjëf ci nuyoo bi sëñ Alioune Badara. Xam nga nuyoo bi matale na, mel na ne dugg na fépp ci buntu kër Cheikh Ibra yi, waaye dugg na fépp itam ci cheikh yi, rawatina ñi nga xam ñoom lañ bokkal liggéey bi. Xam naa bala may tàbbi ci moom rek, dañoo war a waxtaane sëñ Saliou Fall.
Moom la ñu war a waxtaanee. Waaye di ñaan sëñ bi mu jéggal ñu rek bala ñu si dugg, ñu sargal la si bis bu tedd bi nga xamante ni sunu borom dogal na ni génn nga si semaine bii ñu génn rek, di alxames bi ñu weesu. Yàlla dogal moom mbiri Baye Fall tàbbi ci yow, maam mu doon ak yokkute goo xëy ni sunu borom boole na la ak geneen murit boo xëy ni fas yéene ànd ak yow liggéey bi, ñëw fekk si sunu ki jëkk si biir muy Soxna Jaara, incha allah fas yéene ànd ak moom liggéey di Soxna Ndeye Penda Ndiaye. Kon ñoom ñaar ñëpp di ñaan sunu borom li ñuy séntu si ëttub Baye Cheikh Ndaw, Yàlla na ko sunu borom defal ci gën gi ngërëm, sunu borom jubale la ak ñoom bu wër a wër, waaye te may la nag dooley poos ak dooley wér-gi-yaram goo leen yore bu baax a baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Di ko jégalu bu baax.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Aliou Badara, noo ko bokk, jaajëf. Di doolee sàkku ci murid yëpp ñaan rek ñu bokk ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tubaarkalla. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu dellusiwaat. Sëñ Saliou Fall day waxtaane ko mooy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax noo bokk lépp. Sëñ Saliou Fall mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra mooy sëñ Saliou Fall. Waaye nag yow du ñàkk xam naa da nga am bunt boo ñu ubbil ngir ñu mën caa jaare xam kan mooy sëñ Saliou Fall.
Jërëjëf sëñ Mamoun, ni nga ko waxee mooy li wér. Waxtaane Serigne Saliou Fall mosu leen a denc di ko waxtaane, ndax képp kuy waxtaane maam Cheikh Ibra Fall rek, sëñ Saliou Fall ma nga dëxuñu ca biiram, la ngay wax génn ko benn yoon. Ñi xam nag te ràññee dëgg dañuy wax ne képp kuy waxtaane maam Cheikh Ibra te feeñaloo ca Serigne Saliou, umpale nga ko. Ndax loolu it ci zahir day lenn, ci baatin it day lenn. Bu ma nee ci zahir day lenn mooy ñoo bokk seen bokk gi ñu bokk, muy sëñ Modou Fall Rokhaya ak soxna Seynabou Ndiaye mi nga xam ne ñoo leen meññ. Kon ñaari waajur ku ko bokk mën nañ ci zahir ñooy lenn la.
Dëgg la.
Baatin bi tam su ma ko waxee mooy ñoo bokk seen sang ba Seexul Xaddim, bokk seen yëg-yëg bu rëy ba ñu yëg ba seqi seen jéego yooyu nga xam ne moom la ñu seqi ngir ñëw ànd ak Serigne Touba jariñ jamono jëpp.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag fi ma ciy duggee mooy day mel ni li gën di kéemaan ci man ci sama yëg-yëg mooy maam Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag boobu ak rakkam jooju di taalibeem di rakkam, at yi ñu tolloon ba pare am ak xam Yàlla, denc ak réer, Am kasfu ba xam ne Serigne Touba moomu mooy kiy jariñ jamono. Ndax booba maam Cheikh Ibra ay atam bu baree ba bare rombut 27 at. Te mu magee rakkam maam Saliou 3 at. Kon ñooñu booba seeni at néew na lool. Néewaana nag ci taarixul islam ñu gis koo xam ne say at foofu la toll ba pare nga mën a am yëg-yëg bu toll noonu ci sunu boroom ba xam kan mooy kiy jariñ jamono. Ñu gàddaay dem seeti ko. Mu mel ni nag ci yëg googu ñu yëg Serigne Touba, suñu boroom ci ab dogalam, bu ñu doon wax ni nga xam ne noonu la Serigne Touba feeñoo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, mi ngi ko jaar ci Maam Saliou Fall.
Waaw.
Loolu nag am na ay nettali yoo xam ni yu bari la yu wuute, wala sax ñu ne ñaar ba ñett. Waaye lu mu ci man di doon rek, bu ñu xoolee maxnaam wax ji ci li muy dellu lenn rek la. Ndax arab yi dañuy wax ne lay sa taarixu maakaana. Waaye ndax ñii dañ ne am na ñaxuk salguuf goo xam ne dañoo nekk ci àll bi di liggéey ba mu yàgg ñax gi tudd suñu borom. Ñu ne maam Saliou wax maam Cheikh Ibra ne ko ñax gii de dégg naa ci sikkar gii mi sikkar di tudd suñu borom, ne borom jamono feeñ na, te kat yaag moom yéenay ànd lijjanti jamono. Te alxuraan mi ngi wax na wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi. Waaw, loolu xaj na nit ci kese yi ñoo ko doon xam, waaye amut lu dul sàbbal suñu borom.
Dëgg la.
Xaj maawaat yeeg jamaadaat yeeg yëpp. Ah, am it ñu ko nettalee ni dañoo nekk ci tool yi di liggéey ba mu yàgg, ku tedd ki Cheikhul Khadim daa di feeñu Serigne Saliou Fall, ne ko Saliou Fall, ana Ibrahima Fall? Ne ko Ahmadou Mbakke sa waaji nuyu na ko. Nee na booba fekk na maam Cheikh yab sa xànc lañ ko daan wax, maam Saliou ñu di ko wax ngundax. Looloot li ko sabab mooy maam Seynabou Ndiaye ak njabootam dañ daan def ku ñëw dem noonu wala fi baaxoo di gàtt nga ci yeneen i tur. Loolu mooy sabab bi. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko yab sa xànc, yab sa xànc. Ñu ne maam Cheikh ñëw, mu ne ko ah, li ma la doon doyee dem na. Am na ñu ne sax foofu Cheikh Ibra da ko dóor ne ko bu ma naxati. Mu ne ko naxuma la de, te li may wax bu sottee di nga xam ni duy nax. Ne beneen yoon Cheikhul Khadim dellu si radiyallahu taala anhu, ne ko Saliou Fall, ana Ibrahima Fall? Xanaa waxoo ko la ma la waxoon? Mu ne ko wax naa ko de. Mu ne ko nee ko Moodu Ahmadou Mbakke sa waaji nuyu na la. Mu woowaat ko yoonu ñaareel bi maam Cheikh di ñëwit, laata muy yegg si ku tedd ki dem nam defoon. Maam Cheikh Ibra jaaraat ak moom fa mu jaaroon. Yoonu laata yoonu ñetteelu nag maam Cheikh dani ko su ñëwatee na bind ba fi. Yoonu ñetteelu bi mu ñëwee, bi mu ko jaaraateeg moom foofu ne ko xanaa Ibrahima Fall, xanaa niwoo ko Ahmadou Mbakke sa waaju nuyu na la? Mu ne ko wax naa ko de, waaye nag nee na nga bind bàyyi fi. Ñu ne ko tedd ki sëgg ci suuf bind. Maam Saliou Fall jël ab këll këpp ko ci. Ñu ne bi mu ko woowee bi mu ñëw, mu ne ko defal ndànk, tey bind na ba fi. Naka la wëlbati këll bi, ñu ne ci la gisub suñu maam Cheikh Ibrahima Fall sare ba ci juróom-ñaareel bi suuf. Mu siggi xool ci kaw, mu sar ba ci juróom-ñaareel bi asamaan. Ne ci la nag ni teg njëam damm gopp ba mu yoroon fital. Am na sax ñu wax ne maam Saliou foofu da ko wax ni ko boo demee fii ñuy wax tey ba Dakar de di nga gis lu ci bokk. Boo fa nekkee ab diir gisoo ko te dellu si woo, dinaa xam ne gis nga ko, danaa la fa fekk. Ndax foofu wax na ko nee ñu ci yoonu ñaareel bi, yoonu ñetteel bi ne ko nag rakk du jiitu mag, te kee de ku ca jiitu jiitu. Te ñun waa kër soxna Seynabou Ndiaye aadoo wuñu rakk di jiitu mag. Nee ñu ci la maam Cheikh ñëwee fii ñuy wax Taïba Dakar, fekk fa Serigne Taïba. Nee na mu ne ca kër ga di buub ak a bale, di toppatoo kër gi, ne ca liggéey ba. Wax nañ ne ba sëñ Maxtaar Touré romb ko fa. Ci la maam Cheikh xetuk Serigne Touba di ko xeeñ ci jëmm jooju di sëñ Maxtaar Touré. Mu ñëw nuyoog moom, ñu waxante, mu sàkku nag ci sëñ Maxtaar Touré yére yi mu soloon am na mbubb mu jiital ci biir. Mu sàkku mu jox ko ko ci ak njëg. Sëñ Maxtaar Touré mel ni loolu gàntal na ko. Waaye bi ci maam Cheikh Ibrahima Fall insisté, mu mujj na ko de xanaa ma jaay la mii ci kaw, waaye mi ci biir mënuma la koo jaay. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag ne ko man mi ci biir laa bëgg nga jaay ma ko. Bi mu insisté ci loolu, nee ñu ci la ko sëñ Maxtaar Touré mujj wax ne ko mu ana lu tax nga nangoo jënd mi ci biir te nangoo jënd mi ci kaw.
Waaye maam Cheikh ci dégg wolof gaag man tontu yu jub ya ne ko ana yow lu tax nga nangu maa jaay mi ci kaw te nangu maa jaay mi ci biir. Mu ne ko nag mii ci biir sama kilifa gu ma yónni moo ma ko jox. Nee na nag ci la ko maam Cheikh ni ko kon nag yóbbu ma ci kilifa googu la yónni te jox la mbubb mi, ndax ceeneeri leer yi may gis ci mbubb mi ci biir laa ko gis.
Ci Yàlla.
Loolu la sëñ Moussa Ka naan Maxtaar Touré nga yanuy jóor, yanoo ko fa Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko fa buur, Cheikh Ibrahima Fall topp ci ay fexe. Mu ne ko da ngay nekkoon ne suut am na dongo luy ñëw ma booyal ak moom, ci la sëñ Adama Gueye ñëwee. Mu ne ko àndal ak jëmm ji yóbbu ko ci sëriñ bi. Nee na maam Cheikh lii Baye Moussa Seck mi ma ko wax, nee na sëñ Seexu Mbàkke Sala moo ko ko nettali. Nee na mu topp ci moom, waaye nee na damay dem ab diir Seydina Jibril alayhi salaam ne cëpp ci sama digganteeg sëñ Adama Gueye. Ne ma kii nga jëm day li ñuy wax ak njébbal ak ni ñuy toppe bu ñu àggee maa lay jàngal ni nga koy defee ci moom. Foofu tam bu ñu fi tafee ak taxaw seetlu, dama yéemu lool ci martaba maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax day mel ni Seydina Jibril mi indi woon diine l'islam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo indi kon lii di taalibe ci diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh nee na ma topp ci gannaawam, bi ñu ñëwee Seydina Jibril bi mu jubee ku tedd ki dafa sukk ay bëti woomam raam jox ko loxo, ma def noonu mu def. Waaye nee na gis gi ñu may gis ñi fa nekkoon te gisuñu Seydina Jibril moo tax ñu ne xeexee xool leen góor guy sukkal góor. Waaye xamuñ ni booba lii ma def dama koy roy ci Seydina Jibril. Nee na nag bi mu nuyoo ku tedd ki ci la ko waxee loolu, nee na ñeenti fan la ci koor. Nee na ko tedd ki ne kon ana nga bàyyi ko, mu ne ko fa Yàlla. Mu ne ko foo jëm, mu ne ko ci Yàlla. Mu ne ko looy wut, mu ne ko Yàlla. Ne ko Yàlla moom may wut nag damaa bëgg sëriñ bu matub sëriñ boo xam ne damay tibb ci leera bi faxase ko lëndëm mbindeef yi ngir bu ëllëgee ñëpp mën a tàbbi àjjana. Nee na sëriñ bi dafa aalu Seexul Xaddim tëju ba ci juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor mu génn laajaat ko maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraat foofu, mu delluwaat aalu fatu ba ca ñaar fukkeelu fan ca koor. Ci la nag ku tedd ki génn. Bi mu ko laajaatee maam Cheikh awaat foofu ne ko nag ki may wër damaa topp tànkub Yàlla ba mu sosi fii, soo ma ko génnee la ma génn toppi ko. Te it ki may wër nag bu ma gisoon barab bi mu tëdd muy bàmmeelam, sama pëstéef may na ma ma liggéeyal ci Yàlla ba li ma bëgg ma am ko. Nee na nag ku tedd ki ne ko yow kot dañoo nuroo ay mbir, ndax man de bi ma ñëwee ci jamono ngir liggéeyal rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, su ma fi fekkutoon alquranul karim, fekkuma fi lenn luy tegtale sunnaam, waaye ma xam ne ci asamaan sii moo ko daan tiim, ci suuf sii la daan dox, sama pëstéef dina ma may ma liggéeyal ko ba am li ma bëgg. Loolu nag la sëñ Moussa Ka naan 20 fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor. Kon ñeenti fan jiitu na ko ak juróom-ñeenti fan, waaye wéeru mbir mi nag mi ngi amee ci 20 fan yooyu.
Tubaarkalla, macha Allah, jërëjëf sëñ Bada. Sëñ Aliou mel na ne ubbi na jotaay bi de.
Ubbi na ko.
Te daa mel ne moom fi mu duggee sax mel na ne fu ci nekk da cof na ca rek. Yaakaar naa bu dellusiwaatee ne dana gën a complété lépp mu sotti, ndax ñëw na ci li jiitu Cheikh Ibrahima Fall, gise ga ak Serigne Touba, jaayante ga ak ni ñu àndee ñëw ba ci Serigne bi. Loolu lépp taarix la. Nettali nañu ko. Xam naa dina dellusiwaat njare ca kanam, waaye dama bëgg rek nga ñëw bala muy dellusiwaat, ndax bëggoon naa it buñ bokkee nekk njare du ñàkk lu ñu ca sëñ bi mën a nettali sëñ Bada. Balaa sëñ Bada ñëw, sëñ Aline Badara.
Sëñ Mamour, soo gisee sëñ bi dañ koy ziar bu baax, macha Allah. Soo ko déggee muy wax nga xamante ni boroom xam-xam dëgg la, macha Allah. Waaye nag loolu dañ kaa donne seen maam yu tedd ya, di maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Salifou Fall. Ndax lii nga koy bëgg a laaj si njare sax dañ kaa déggee si biir waxtaan bi. Nga xamante ni ñaar ñoo xëy ni kii mu ngi toll si taarix 27 at, kii war a toll si 24 at. Mu doon ñaar ñoo xëy ni sunu jamono ji daanaka dañuy wax ni daanaka ñu ngi doog a dëgmal àdduna. Mën di dégg waxi yeneen mbindeef yi nga xamante ni maanaam ay mbindeef lañ te duñu ay doomi aadama. Muy salguuf boobu mu wax ak yooyu. Nga xamante ni ni mu ko waxee sànq, sunu borom lépp lu mu bind lu ne mu ngi sàbbaax sunu borom. Loolu ci lu wér. Waaye nag sunu borom du ku nekk la mën a may sabaax yooyu yeneen mbindeef yi di sabaax wala di waxante, ñu koy dégg wala ñu koy xam. Kon ñaar ñi nga xamante ni ñu ngi doog a dëgmal àdduna si zaahir, dem bay xam loolu, dem ba Góor Yàlla di leen feeñu. Dem ba seen gis di sar juróom-ñaareelu asamaan ak juróom-ñaareelu suuf. Si at yi ñu toll. Dañ ko bàyyi xel bu baax. Waaye li si gën a yéeme, sëñ Mamour, ñaar ñiy def loolu ñoo bokk ñaari waajur. Kon baax nañu laaj si yan waajur la ñu soxi ko. Ndax nag lépp it wala lu si ëpp si mbir yi, si waajur lay sababoo. Ndax nag ñoom ñi duñu feeñ fudul ci ay waajur yoo xëy ni sunu borom da leen a waajal bu baax a baax. Kon nag mbir yi ku dégg xam ni seeni waajur amoon nañ dara bu wër a wër. Muy sunu maam Seynabou Ndiaye ak Serigne Ahmadou Fall Rokhaya mu baax ma. Waaye dégg nga li mu wax, mu ne Serigne Touba Khadim Rasoul ba mu ñëwee ba feeñu maam Saliou Fall. Tey si nettali bi, sëñ Mamour, ñiy seetaan bàyyi xel ni li muy wax ni yëpp du loo xëy ne jamono jooju gis nañ Serigne Touba Khadim Rasoul wala nu xam ko si zahir. Kon buñ demee bay waxante si mbiri baatin ak di feeñuwante, xamal ni kon ñii am nañ cër.
Am nañ cër.
Waaye ñu seeni waajur waajal lan ci wàllu lu ñu war a xam, ci wàllu xam-xam bu ñu war a xam. Waaye ñu ñu waajal lañ si wàllu yar ak teggin. Looloo waroon, dégg nga ko ni mu ko waxee, mag mooy jiitu, rakk topp si. Ndax maam Saliou bu ko neexoon ni lii ma gis nii kat wàllu njëkkante la, kenn du ma si njëkk. Waaye wormaal magam ak gëm magam ak xam ni ñoo bokk cër, bokk liggéey bi, moo tax mu wan li mu wan magam, jiital ko. Nga xamante ni si loolu sëñ Mamour lañ leen yar bu baax a baax. Waaye it sànq wax na maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy dem ci Serigne Touba Khadim Rasoul, mooy ni mu ko waxee si Seydina Jibril alayhi salaam. Seydina Jibril nag du ko nekk lay dikkal.
Déedéet.
Di nga doon góor Yàlla toll nu la neex, waaye Seydina Jibril tubaarkàlla.
Te doo ko gis.
Kon nga xamante ni lii yëfi Yàlla dëgg la. Ndax dégg nga Serigne Touba bu mu ko waxee ñetti Yàlla yu mu ko wax. Foo jógee mu ne ko ci Yàlla. Foo jëm mu ne ko ci Yàlla. Looy wut mu ne ko Yàlla laay wut. Xam nga ni pas-pas boobu pas-pas gënu kaa rëy. Waaye fekk na koo xamante ni ñoom ñaar it seeni pas-pas benn la. Mooy ni mu ko waxee. Yem sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ni asamaan ak suuf rek ko koy tiim. Kon nag li ma koy liggéeyal si asamaan seeg suuf si ko doon tiim rek, sama Pastef may na ma dinaa am li ma am. Sëñ Tuubaa moom mooy donay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wër. Maam Cheikh Ibrahima Fall it, foo tuddee Serigne Touba Xaadim Rasul teg fa kii, teg ko fa moom turam. Donte jiitoo fa ni ñu koy waxee saa su ne. Waaye lu ko may Pastef googu mooy bu ma la fekkul woon, maanaam ki may wut bàmmeelam rek, maanaam dina tax ma daal di jëf-jëf ji nga xamante moom lañ. Waaye ne Seydina Jibril boobu, sëñ Fallou Gueye, sëñ Mamour, daf ma see wax barki démb si émission bi ñu doon wax, wax ju yéeme. Ñu ma ndax seetlu nañ ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Seydina Jibril moo njëkk ci moom ci Serigne Touba. Seydina Jibril moo mujj si moom, mooy ngasum raay ma sëñ Jibril Seck ba mu ne ko peel ba.
Maa la wax
nga xamante ni lu yéeme ngoog seetlu. Sëñ Fallou Gueye jërëjëf. Ba mu nu ko waxee ni def na ko àll lool. Waaye kon sëñ Mamour, ni nga ko waxee, njare lépp si waajur yi la. Ñàkkul ni dina am lu mu ñu indil si waajur yi. Waaye it baatu ngunda bi it, ni mu ko waxee, ndax wax na yàpp sa xànc, wax na ngunda. Nga xamante ni kañ ngay xamee ni maam Cheikh Ibrahima Fall mook maam Saliou benn lan. Xoolal kër maam Cheikh Ibrahima Fall nu mu bëree ay ngunda. Caatam bu tedd bi maam Saliou Fall, waaye jur maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko dippee. Waaye xoola ñii nga xamante ni njabootu Cheikh Ibra lañ, ndax daanaka ñoom ñu si bëri Cheikh Ibra jur seen i waajur. Koo si dugg këram daanaka am na ak ngunda. Léegi nag lañ naan turandoo bu baax bu bëree moom, am na nu ko wolof di waxee, pour wane ni kon ñoom ñaar benn la ñu woon. Kon jàpp leen ni ngunda goo leen dégg fii si réew mi wala ci biti réew, ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, si sëñ Saliou la sox ko. Ci ngunda yi bëri nañ loolu, sëñ Mamour.
Tubarkàlla, dinañ dellusiwaat, njàngal mi am na solo, sëñ Aline Badara. Da ngaa laal fu bëri foo xam ne jot na, xam naa sëñ Bada du ñàkk dina ci dikk, ndax sëñ Saliou Fall kenn du moom, mooy Cheikh Ibra. Waaye xam nga mbir moom ca cosaan la ngay delluwaat. Wax nga léegi ndey ja ak baay ja, muy maam Ahmadou Fall Rokhaya, waaye maam Seynabou Ndiaye. Ñooñu lañ war a waxtaane nag, ndax ñoom bu fekkee ne sëñ Bada dina ci ñëw, ndax sëñ Saliou Fall fi mu bokk dañ ko waajal. Waajal gi moom mooy keroog bi ñu ganee jamono, maam Seynabou Ndiaye li ñu njëkk a wax mooy indi nay mbër ci làmb ji. Xaw ma fu ñuy bàkkoo nag.
Indi naa
waaye indi nay mbër ci làmb ji. Xam nga loolu booba sëñ bi booba moom gisee guñ ak sëriñ bi. Kon ñoom naka jekk seen waajur xamoon na ñii ñooy ñan.
Dëgg la.
Te wax naa la ne la baatub yolom geño. Maa ngi ziar baax sëñ Jaga Jóob Baye Fall, mos na maa dégg ci làmmiñam bu yàgg mu wax ni Baye Mbacke Ndiaye Abdou Socé nee na yolom geño da la tax ñu ko daan wooyee maam Seynabou Ndiaye, Cheikh Ibra Fall ak sëñ Saliou Fall a tax. Ndax kii moom nee nañ daa dof moom. Cheikh Ibra, xam nga loolu lañ doon wax. Ndax Ndax xamoon nañ topp nit mu ko di ko mu lay jàngal, waaye topp nit nag di ko liggéeyal nag bàyyi say bokk moom xamuñu ko woon. Ibra Fall Bamba jëne nga daan dégg. Ñu ne Saliou itam daa luu. Tàngoor jàpp na ba ñu ne daa luu moom. Kon léegi Seynabou Ndiaye nag ngërëmal yàllaam di fu mu ko jaar. Jur na ñaari ponkal, kenn ki dem ba doon waxambaane dof, loolu la ñu wax de. Ki ci des dem ba lu mënut a wax. Léegi nag ñaari ngërëmal yàlla am nii fu mu ko jaar ci ñaaram nii. Waaye ñaar ñooñu nag fañ mujjee. Sëñ Bara moom xam naa la ñuy bàyyee lu ñuy wax tey ku gam ku am gan tëraani. Waaw, su ko defee mu wax ñu sëñ Saliou Fall, ndax nag maam Seynabou Ndiaye bu masaana ñëw ci ku tedd ki ba dem, sëñ Touba day muñ ne Ibra Fall xam naa pëseefu fu mu ko jëlee, joxañ ndayam. Waaw, kon ndekete maam Seynabou Ndiaye ak si maam Ahmadou Fall Roqe liggéey ba ca ñoom la doore.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamoun. Ni ko sëñ Aline Badara waxe, nga feddliwaat ko ak wér sax lool. Ndaxte dañuy wax ne wa iza arada allahu shay'an ayyada lahu al asbab.
Dëgg la de.
Am na loo xam ne su ko sunu borom nammee, faaw mu dëgëral ko ci ay sabab. Dafay mel ni ki boo seetee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën gi mu gën ñëpp, nga xam ne bi suñ borom di dogal ne moo gën ñëpp, feeñu ko jamono bay jëf lu muy gëne ñëpp. Waaye loolu ci coobare suñu borom la. Mooy lu mel ni ki liñ naan fatlul xusuusiya, ngëneel loo xam ni xaas lay doon rek suñu borom defal la ko, ak fatlul xamali, ngëneel loo xam ni yow yaay ki ko jëf. Ndax boo demee ci Jazbul Xuloob da ngay fekk Serigne Touba di julli ci yonent bi alayhi salaam ba naan salli ala man juhila gayri nabiyin fudila hiina abuna in jadala fii tiinihi wa azim. Maa ngi julli ak a sëlmal ci ki nga xam ne moo gën ñëpp, te bi muy gën ñëpp suñ maam aadama ma nga nërmeelu ca ban ba, maanaam tëggaguñ sax suñ maam aadama booba la suñ borom dogal ci ëzal ne yonent bi alayhi salaam moo gën ñëpp. Mu mel ni nag koo fi gis rek mu am ab cër ci li ñu seetlu ci taarixul islam, maanaam am na ay jaaruwaay yu mu jaar yoo xam ne ña ko meññ am na fu nu aw ba tax loolu buñ ko seetee ci moom mu mën a yanu maanaam. Masalan boo xoolee maam Seynabou Ndiaye mi wàllu kër ndeyam ak sëñ Modou Fall Roxee mi wàllu kër baayam, ñi gënoon ci réew mi ñooy ñooñu. Ndax boo demee Njare ay jàngikati alxuraan lañu woon, te ay niti diine yoo xam ne seen yëpp seen lépp diine la woon. Seeni jaaruwaay buñ ko seetee lépp dafay jaaruwaay yu sell yu set. Kon ñooñu mel na ni seen melokaan yooyu bokk na ci li waajal maam Cheikh Ibrahima maam Saliou. Bu ñu xoolee tam ñi nga xam ni ñooy deret yi fooroon ci réew mi, nga xam ni ñoo mel ne ñu fi tekki dara, loolu tamit mooy seen wàllu kër baay. Ñoo xam ni bi ñuy ñëw di topp Serigne Touba ñu mënoon a yilif Kajoor la.
Kajoor, waaw, buur yi.
Waaw, waaye nag day mel ni loolu tamit suñ borom sëñ Touba boo demee ci mbindum sëñ Bachiru da ngay gis day mel ni day wax ni ñi gënoon a foor ak nguur ci réew mi ñoom la ko suñ borom booleel ñu ànd ak moom liggéeyam boobu. Tubaab yi nga xam ne tamit ñoo doon gàllankoor nit ñi ci réew mi, suñ borom da ko notal ñooñu ba ñu nem. Kon nag Serigne Saliou ak magam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall dañu leen a waajal. Te waajtaay woowu ni ko sëñ Maamun waxee léegi nga jaar ci, maanaam ma nga jóge ci seen waajur yooyu laata ñuy ñëw ci Serigne Touba. Mooy li ma ubbee waxtaan wi ne li ma gën a yéem ci ñoom mooy at yi ñu tolloon ba pare xam yàlla am ko. Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima ak maam Saliou ñoom bi ñuy ñëw ci Serigne Touba dañoo mel ni ki nga xam ne dafa ñëw ci daara ba ñu defar ko ba mel nam war a mel ba war a dem di defare. Melokaan woowu ñoom moom la ñu dikkee ci kër.
Xam nga ay 20 at ak 20 at ak nangam moom daanaka
loolu kenn xamul lu mu doon.
Ñu am ci yàlla.
Waaw, léegi nag day mel ni ngir ñu dugg ci diggante sëñ Saliou ak maam Cheikh Ibra mooy tàmbali nañ ko ci leeral ci seen yëg gi ñu yëg sëñ Touba.
Sëñ Touba dëgg la.
Mu mel ni nag bi nga xamee ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na ci loxoy ku tedd ki di ko liggéeyal ba ni mu ko yewee wàcce ko ci wàccam gu njëkk ki. Ndax njëkkus loolu sax ndax daf ko ne day mel ni wax nañ ni mel na at mi ñëw ci sëñ Touba ñoo ko bokkle. Bi mu ko jiitoo da ko faa fekk. Bi ko Sëriñ Touba yeewee nag moom maam Cheikh Ibra ci 1888 muy tombeek ganek àdduna ak Serigne Modou Moustapha Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak sancub Touba.
Waaw.
Da ko yebal Ndar. Waaye nag Ndar googu dafa yàggut. Sëriñ bi wooluwaat ko Moom maam Cheikh Ibra, ndax bi mu demee Ndar dafa def ay kéemaan yoo xam ni neexutu tudd. Ci la ko sëriñ bi wooluwaat mu dellu si Touba. Ci ñeenti daara yooyu ñu sañcoon Touba, te bi woon ci soowu maam Cheikh Ibra nekkoon ci ak maam Saliou Fall. Bi ci penku sëñ Daam Abdourahmane Lo nekkoon fa. Sëñ Massamba Diop Sam tam moo newoon ci beneen bi fegg ak sëñ Cheikh Ibrahima Sarr.
Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Ndiaye. Ba loolu 1889 la. Biñ demee ba 90 91, diggante boobu ci la sëñ Baara Mbàkke gane àdduna, moom Seexul Xadim. Loolu nag mooy wàccuk ñaareelam gi. Waaye gannaaw dañuy waxtaan ci diggante maam Saliou ak maam Cheikh Ibra, day mel ni damay seet rek li leen di gën di lënkale, di gën a feeñal seen diggante boo xam ne musuta teqali ko. Ndax bi maam Cheikh Ibra demee Ndar, xam nga moo fa jiitu dikkuk sëriñ bi ci 1895. Waaye bi mu ñëwee tam ba sëriñ bi tubaab bi yóbbu ko, mu ba ko fa, mu des fa Ndar ak lam fa def ci ay jaloore, buñ ko toppee day gudd. Ne la booba maam Saliou bi ko sëriñ Tuubaa wàccee, moom dafa dem kër Ngalgu Jaay.
Kër
fu ñuy wax kër Ngalgu Jaay, mi ngi fii ci boori Njaareem.
Ci ginnaaw Njaareem.
Ci ginnaaw Njaareem. Bi mu nekkee foofu nag, fa la njëkk a sampe kër, ñor fa ñaari soxnaam yu ñuy wax soxna Aminata Sarr ak soxna Aram Touré. Soxna Aram Touré mooy waajuru sëñ Modou Saliou ak sëñ Mbay Fall. Waaye ab taawam soxna Roqaya ak soxna Mati Fall, ñoom foofu ñoom ñaar, maanaam soxna Mati Fall ak sëñ Modou Saliou ñoo feeñe foofu. Ak soxna Fat Fall Saliou. Soxna Fat Fall Saliou mooy waajuru soxna Jabbuloo, di nga ko xam-xam naa mii ci Njaareem.
Xam naa ko.
Waaw, Jabbuloo moom. Mu nekk foofu nag ab diir. Bi Serigne Touba demee ci géej gi, maam Cheikh Ibra dafa des Ndar ne fa. Ñàkk gi mu ñàkkatee mën a muñ nag ñàkk a gis Cheikh Ibra Fall, moo sabab sëñ Saliou Fall jóge foofu dem fekk maam Cheikh Ibra Ndar. Ñu bokk nekk Ndar foofa. Sëñ Saliou def na fa lu ne. Def na fa lu ne. Kenn ku ne xam na intelligence bi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibra Fall amoon. Nekk Ndar di fa liggéey ci wàllu àdduna, liggéey yu dëppoo ak xel yoo xamante ni bi ñu baree bari ni ñu jàppee maam Cheikh Ibra, dañoo war di seetlu tam nite gi mu nite woon. Te loolu bari na ay firnde yu ko mën a leeral. Ndax li gënoon ci réew mi lépp.
Sancam tasinee rek.
Waaw.
Bopp jaara yooyu yëpp. Sabab si mooy li ngay nettali.
Fi mu ne bopp jaara googu bi mu fi nekk, koo dégg ñu naan ko Seex Jaara rek, mooy dañ ko tudde ci jamono bi maam Cheikh Ibra nekkee jaara. Maam Saliou foofu tudde na ko, am na fa doomam joo xam ni mi ngi ko am ak ku ñuy wax soxna Mboor Jaañ. Fa la yoroon tam soxna Anta Ñaan miy waajuru sëñ Moodu Anta Fall. Sëñ Moodu Anta moomu am soxna Anta Ñaan moomu fa la maam Saliou am ak moom sëñ Moodu Anta. Ak ku ñuy wax dama xaw a fëtt tuuti tur bi. Soxna Mboor Jaañ moom mooy waajuru sëñ Seex Jaara mi nga xam ne moom la maam Saliou Fall tudde maam Cheikh Ibra Fall. Loolu mi ngi gane, ñu ngi gane àdduna foofu.
Foofu ci bopp jaara.
Waaw, mu mel ne nag bi ñu nekkee foofu ci Ndar, nekk nañ fa ab diir. Ci lañ fa jógee ñëw Ndànd Fall.
Ndànd, waaw.
Ba tey ñoo ànd nekk Ndànd. Maam Cheikh Ibra sanc nii dëkk, maam Saliou sanc nii. Nekk nañ fa ab diir, waaye nag fa la ko maam Saliou bàyyi. Jël taalibeem boo xam ne bu mu seexaloon bu ñuy wax sëñ Mor Gati Guy Jóob, jox ko barab booba, toogloo ko fa. Jóge fa moom maam Saliou ñëw sanc Pire.
Pire, waaw.
Bi mu nekkee Pire, yàggu fa, maam Cheikh Ibra jóge Ndànd ñëw Thiès. Ci la fa maam Saliou jógewaat ñëw fekk si ko Thiès.
Thiès.
Waaye bi ñu nekkee Thiès, day mel ni maam Cheikh Ibra tam dafa sanc daara ci fu ñuy wax Ndey Fall. Ndey Fall googu bi mu fa sancee daara, maam Saliou moom dafaa dem sanc fa daara, waaye dafaa dem dëkk fa moom. Maam Cheikh nag dafa nekk ci Thiès am daara ci Ndey. Maam Saliou sanc fa, waaye moom nekk ci fa ci sanc.
Moom dëkk Ndey moom.
Dëkk fa, ndax sëñ Assane Awa Jaxate fa la gënee àdduna, ci Ndey googu.
Doomu soxna Awa Jaxate Jóob.
Mu ko soxna Awa Jaxate Jóob. Bi ñu demee ba mu yàgg nag, xam nga ci la maam Cheikh jugee Thiès moom ñëw Ndakaaru, moo fa jiitu. Mu dikkee Dakar, maam Saliou fekk ko fi, ñu bokk nekk Ndakaaru. Waaye day mel ni kërug maam Cheikh Ibra gii ñuy wax ci palais bi, booba maam Cheikh Ibra nekkagul ci kër googu. Xam naa ni am na feneen fu mu amoon kër ci biir Dakar bu bokkut ak këru
Am na feneen fu mu njëkkoon a dëkk, waaw, ndax man maa ngi dégg ne fii ci côté robinet Lassana bi amoon na fi kër. Midina itam, ah, waaw, foofu amoon na fi kër. Midina gi itam amoon na fi kër.
Gu bokkut ak kër gi ci Lambinaas.
Xam nga Lambinaas moom moo gën a siiw.
Lambinaas moom dafa gën a siiw.
Waaye Ndakaaru li mu fi amoon bari.
Foofu sax lu ci ëpp ay tool la woon foofu.
Lambinaas boobu nag ci laay leeral diggante maanaam maam Saliou yàgg gi mu yàgg a topp magam ju baax jooju, def ko muy léppam. Li ci feeñ foofu mooy maanaam maam Saliou moom bi mu ñëwee Ndakaaru, am na benn lépp bu mag bu ñuy wax maam Jéen Njaay. Gis Serigne Saliou Fall ci aw doxinam, leeru Yàlla dugg ko ci moom, mu ñëw jox ko boppam. Jox ko ñaari doomam yu jigéen, ku ñuy wax Siini Njaay ak soxna Roqee Njaay. Joxaale ko nag suuf sii ci Lambinaas, jox maam Saliou Fall ko moomam. Maam Jéen Njaay moomu lébu bu mag la, jox loolu maam Saliou. Ci la maam Saliou nag jëlewaat, jël suuf soosu moom, joxaat ko addiye maam Cheikh Ibra. Lambinaas googu ñu bari sax dinañ koy nettali maam Cheikh ko moom, waaye nag ni mu jaaree ba dikk ci moom, ku ñuy wax maam Jéen Njaay di ab lébu, yëmut ci joxe suuf sa, waaye da koo booleeg ñaari doomam yu jigéen, joxa jébbalaale leen sëñ Saliou. Sëñ Saliou jël ka ñuy wax soxna Siini dëkkoo ko, ka ñuy wax soxna Roqee, wax nañ ni sax sëñ Modou Moustapha Fallou maam Cheikh Ibra la ko bëggoon a jox, waaye ginnaaw bi maam sëñ Modou Saliou Fall taawam la ko mujj jox. Loolu da ci am yoo xam ne du jar dikk.
Waaw, waxtaani biir néeg la.
Jël suuf sa nag moom jox ko maam Cheikh Ibra. Foofee nag dafa dendoon ak hôpital bi. Ambulance yi di fa gaare.
Route de l'ambulance.
Waaw, taxaw ga fa ambulance yi daan taxaw moo sababoon ñu naan kër Cheikh Ibra Fall ga ca ambulance yi. Loolu moo indi baatub l'ambulance. Waaw, ki nga xam ne moom la sëñ ki soxna Roqee mi nga xam ne moom la sëñ Saliou joxoon sëñ Moudou Saliou Fall taawam, moom mooy waajuru sëñ Cheikh Fall, bàyyub sëñ Modou Wañ. Dañ ko daan wax sëñ Cheikh Yàlla Waaw, kooku mooy
Cheikh Ba Yàlla, waaw.
Di si ziar bu baax soxna Maguette Fall.
Soxna Maguette Fall, waaw.
Waaw, soxna Maguette ñu ngi koy nuyu bu baax, moom it suñu doom jooju baax.
Sëñ Cheikh Baye sëñ Mourou.
Waaw,
Ziar bu baax sëñ Baye Fall ndeysaan, suñu wëllëre borom xam-xam, jàmbar.
Léegi nag mel na ni foofu ni ñu waxee ginnaaw bi sëriñ, ndax wax nañ ne am na sëñ Abdou Ndakaaru nettali na ne bis maam Saliou dafa xëy di doxantu ci waax bi, ba mu yàgg ay bëti wóomam, ay tànkam mel ni dañ ko laxas mu sukk, fekk ñaari dongaa ngi topp ci ginnaaw. Mu ne waa man Saliou Fall moom lu war a téye sama tànk yi xanaa rëy na, ne nañ dem xoolal ma waax bi. Ñu dem dikk ne ko bato bi de mi ngi fi, nee nañ ko tedd ki moo ci ñëw.
Est-ce que
Wax nañu mooy ki ko njëkk a yëg ne tubaab yi dafa wax ne waa murid yi lu leen xamal ne seen sëriñ bi dafa ñëw.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Te fekk nag seen dikkum Ndakaaru googu maam Cheikh Ibra bi muy ñëw Ndakaaru léppit nag teertu ci Sëriñ Tuubaa rek mooy li ko tax a jóg.
Ndeysaan.
Waaw, yoon yooyu mu doon jaar ak liggéeyam bu rëy boobu yooyu mu daan jël di ko yónnee, négociation yi ñu daan def ci wàllu zahir ngir ku tedd ki wàññi ko dellu si, loolu lépp Cheikh Ibra Fall moo ko liggéey. Waaw, léegi nag li nga waxoon fii léegi ne njëkkuñu fi, maam Cheikh Ibra njëkkul ci sëñ Tuubaa, loolu li koy sëñ Saliou Mbacke da ko nettali. Wax na ni ci pësteef la doon wax ak itte ju kawe. Ci la leerale ne maanaam sàllaaw de sama baay Cheikh Ibra magu fi njëkku fi, kon lim moom li mu am lépp nag itte ju kawe moo ko may.
Moo ko may.
Waaw, waaye magu fi njëkku fi. Waaw, te bu dee bokkit ku ne xam na ni buñ doon lijjanti ni mu bokkee sëriñ bi du ma ne deesu ko mën a leeral, waaye
Waaw, dana sori lool kay, dana sori lool.
Waaw, foofu nag day mel ni bi sëñ Tuubaa di jugewaat Ndakaaru, kër googu sëñ Balla Coro la ko jox.
Waaw, mooy kër gu Lambinaas.
Waaw, muy kër gu Lambinaas boobu ni mu def nag ba
Baye Abdou Niang, maa ngi fàttaliku Baye Abdou Niang nee na ma góor gu ñuy wax Baye Ibra Fall Barama Sele, nee na ma moo yoroon kër gi. Waaw, nee na ma boobu fanaan naa fi bi muy doon kër Cheikh Ibra, boobu pale néewagu fi. Waaw, Baye Abdou Niang ma ko wax. Baye Ibrahima Ibra Fall Barama Sele nee na ma moo yoroon kër gi booba. Waaw, nekkoon fi ak mu yenn murid yi fi nekkoon. Mu doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci jamono jooja. Sëñ Bada, indi nga lu am solo. Sëñ Saliou Fall kenn du moom. Njëkk gi mu njëkk fii maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu am nañ ci firnde sax. Firnde li mooy naka jekk moom nag moo daan sancal Cheikh Ibra Fall. Xam naa loolu di nga ci dikk nag. Sëñ Saliou Fall moo daan sancal Cheikh Ibra. Bëri na ci foofu laataa fa Cheikh Ibra dëkk, sëñ Saliou Fall la fay dëkk ba noppi. Mooy jànkoonteeg la fa nekk itam. Waaye Cheikh Ibra daana wax nag Saliou doom mag la. Waaw, nee na du gone. Waaw, sa nee na Saliou du gone. Te xam naa loolu tamit bu ñu demaatee ba ci biir waxtaan wi, dama bëgg sax nga defal ma njàngat, ndax xam nga xam naa am na ci loo xam ne sëñ Bada du neex a wax, waaye nag faaw nga dimbali ñu ci tey diggante sëñ Saliou Fall ak Sam Xuruuf.
Waaw, sama Europe, waaw, sama Europe daa mel ne mbir la de, waaye nag Waaw, teel après ñu ñëw fa.
Waaw.
Waaw, sama Europe, waaw.
Dëgg la moom.
Ndax koo xam ne daanaka mag na, moo mag la woon. Dund na lu yàgg. Waaw, te am
Waaw, mooy sëñ moom Saliou Fall ni mu demee woon ak sunu yeneen mbindeef yi nga xëy Bokkuñu ak doomu aadama yi, maanaam di jinne yi nga xam ne saa su ne dañ koy tudd saa su ne ndeysaan ci cër wu rëy, ndax nag xam nga ñooñu moom ñoo bokk ak ñoom dund gi lu ëpp ñu fuuf, waaye nag mu doon jëflanteeg ñoom si jëflante yu bëree bëri si diggante mag, si diggante boppam, si diggante mag yoon wi, si diggante mag magam ju tedd ja.
Waaw.
Ni nga ko waxee, yooyu yëpp ñàkkul ni incha Allah dina si dikk bu baax a baax. Waaye sanc yi nga xamante ni sanc na ko, ndax dikk na si sëñ Mamour. Li gën a yéeme mooy li ñu doon wax sànq rek, gis nga teggin ak yar ak joxe cër ak toppe dëgg. Dañuy wax diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Serigne Touba moo, Cheikh Ibra moo fi indi yoon wi, yoonu toppe la. Ni ñuy def ba jëriñ Serigne Touba. Waaye day ndekete moom it noonu la ko maam Saalihu toppe woon. Dar ko te sànq wax nga ni moom nee na Saalihu du gone. Ñu ngi jégalu sàllawlu bi ni mu ko waxee. Ngir xam ni kon maam Saalihu Fall cër bi foo ko nattu weesu na ko. Ci mbiri baatin. Yaakaar naa ne am na luñ si gëstu. Am na it luñ si dégg si ay nettali. Nga xamante ne moom dundam gépp sax baatin la. Waaye nag lu si bëri feeñalu ko si kanamu magam ju tedd ja di maam Cheikh Ibrahima Fall. Man fii laa xamee ni ndekete fekk na ko Ndar. Ànd naag moom fu Cheikh Ibra dem. Soit jiitu na ko fa. Te jiitu yooyu sax sama njàngatu bopp bu fekkente ni kii na mooy lu si bëri ngir xool terrain bi. Maanaam daf koy waajalal.
Waaw, waajalal.
Ndax mooy li sëñ Mamour wax. Moom ndekete ni mu daan daree maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, dafa doonoon, bu fekkente ni mun nañ ko wax si nasaraan, maa ngi koy jégalu, genre protecteur am. Koo xamante ni daf ko doon dar. Maanaam fu Cheikh Ibra war a dem mu jiitu ko fa. Nga xamante ni booba bu fekkee am na lu ñu fa war a dandale wala am na lu ñu fa war a nangam, wala sax mun nañ ne am na lu nar a dal si kawam sama mag ji, kon na dal sama kaw ba noppi. Kon kooku magam ji moo ko gënaloon boppam.
Dëgg la wallaay.
Ba pare nag fees dell. Lii nag ñuy tudd Lambinaas it, kon mu doon scoop exclusivité boo xam ne Lamp Fall am na ko. Nga xamante ni kon Lambinaas ni nga ko leeralee, ndax hôpital principal, xaw ma jamono jooju noonu la tuddoonam déet, waaye moo nekkoon fii. Daanaka li si des yëpp li ko dalee palais de la République, building administratif ba wàcc avenue Roume. Ndax yaakaar naa ne kilifa gu mag sëñ Mamour wax nañu ni Cheikh Ibra 4 kilomètres carrés la woon.
La woon.
Maanaam Lambinaas gi noonu. Suuf si yaatu la woon. Kon mu def fa daara, di fa bay bayub dër. Am dongo yoo xamante ni nekkoon nañ si daara ja. Ndekete kon si rakkam ju tedd ja, suuf su tol noonu ak Ndakaaru ni mu doonoon bokkoon si quatre communes yi, ak ni mu tolloon ak point bu stratégique bi mu nekkoon, mu jël ko attan kaa jóg magam ju tedd ja. Waaye lii it yëpp day wane ni baatin bi rek lay wane. Yëgoon na ni ku tedd ki mu ngi ñëw, te ñu ñëwee foofooy gën a jege ngir mu wàcc fa, te magam gi moo ko war a wàcce, ndax te moo ko joxoñ ni ko diw mii kat di Cheikh Serigne Touba Khadim Rasoul mu ngi feeñ, te boo demee barab sàngam boo ko gisulee di nga gis lu tax si moom. Kon it buy ñëwit mu waajalal ko barab boo xamante ni nga xamante ni maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra daal seen dund gi, maam Saliou Fall dafay jiitu di xàllal ngir maam Cheikh Ibrahima Fall mission bi mu ànd ak Serigne Touba Khadim Rasoul mun a yomb bu baax a baax bu fekkente ni dégg nañ ko.
Tubaarkàlla sëñ Aliou Badara, noonu la demee sax, ndax yooyu loolu nga wax ci sanc bi bëri na ci loolu, ndax boo dee xool njaareem rek laay joxe firnde. Kër gi ci Madinatu Munawara googu ñu ko wax Mirina, Cheikh Atoumane Diop moo ko le saxaaroon jamono ba fa Cheikh Ibra ñëw. Bi Cheikh Ibra wàccee njaareem, yaakaar naa ne bu dee kër gu moomul boppam foofu la njëkk dëkk. Donte na nag wàccoon na foofu ci kër yéeli, am na ñu wax ne ca kër maam Cheikh Anta googu foofu ñuy wax Paris jot na faa wàcc, waaye lu mën a xew daal ci suuf soosu la soriwul.
Dëgg la.
Waaye gannaaw si bi ci la listixaarloo Cheikh Atoumane kër googu ca Mirina. Waaye sëñ Saliou Fall itam moom tam mu listixaarloo ko kër gii ci Makka Looy Looy.
Dañu ko wax sax, dañu ko biñ foofu sax wax nañ ni maam Saliou dañu ko ah Fall de fii moo njëkk, waaye
fii moo njëkk, waaw, fii mooy mujj. Sëñ Cheikh Ndigal la ñu nettali loolu.
Est-ce que
Sëñ Cheikh Ndigal la ñu nettali loolu. Léegi nag bi sëñ ma ngo bi sëñ sa bi Cheikh Ibra Fall dëkkee Madinatu Munawara 1918, feebar ba ñuy wax peste am. Waaw, ñu bëri des nañ ca nag. Sëñ Mortala Fall moom la sëñ bi joxoon ndigal ku faatu ci peste mu jullee ko. Baye Abdou Niang moo ma ne sama ndey ca la làqu. Moo ko wax de.
Dëgg la.
1918 peste ba nag ña ca dem bëri na. Am na ci ñooñ ñu ngi leen denc foofu, lu may wax sëñ bi xam na ci dara. Peste boobee nag ci lañ waxee sëriñ bi wax la fa xew, mu da sëñ bi jox ko ndigal mu tuxu. Ci la daal di ñëw nag ci suuf si nga xam ne ci la sëñ moom la sëñ Saliou Fall xooloon ba ne ko fii mooy mujj.
Maam Cheikh Ibrahima Fall tey suuf soosee ñetti fan itam xarit foofu la Cheikh Ibrahima Fall wujjee ku tedd ki Cheikhul Khadim.
Waaye loolu yëpp day wane ni magam ku ko doyloo woon la di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ku ko doyloo woon la. Bisimilah.
Waaw, loolu de moom ni nga ko waxee rek noonu la tëddee. Toppoon na ko, nekkoon na tam loxoom ndeyjooram ci wàll yëpp.
Loo xam ndeyjooram lu am solo.
Noonu ñu ko ñu bari umpale tam, waaye maam Cheikh Ibra ak maam Saliou mosuñoo teqale ko.
Ndeysaan.
Xam nga bu Serigne Touba dee am néeg, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy baabul muridina, waaye nag buntu am na caabi. Caabi buntu néeg bi nag mooy maam Saliou Fall.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra mooy baabul muridina, waaye maam Cheikh Ibra mooy caabi ji tijji.
Saliou.
Ndax noonu nga ko waxe, musuñoo deñ di ànd ci lu mu mën a doon. Sànc yooyu nga waxit yooyu yëpp noonu la tëddee. Fi mu ne ndar googu rek sëñ Saliou def na fa loo xam ni ci ndigalul maam Cheikh Ibra kenn mun laa nettali nu mu demee. Mbir mu yéeme. Defe naa du ñàkk nga xam soxna maam say ñang ak soxna Sooda ñang.
Ah, xam naa leen, doomi Baye Modou Fall ñang Anta Tob lañ.
Waaw, mu ngoog.
Seen bàyyi ngi nii.
Waaw, seen
Ndeysaan.
Seen bàyyi ngi nii.
Dem nañ ba si ñoom sa njaare.
maam nag ci seen wàllum ndey, seen maam yi waajur wu jigéen
Ndeysaan.
Waaw.
C'est
muy defe naa maam Faama Jéey lañ ko doon wax. Moom moomu dafa nekkoon waajuram dafa toppoon maam Cheikh Ibra topp gu rafet. Ci bi dama teewlootu turam daal, wante Yàlla dafa dogal bi nga xamante ni bii doomam joo xam ne dafa toll ci di gone gu jigéen muy Faama Jéey moomu dafa tawat diirub ñaari fan daal di ñu ne noppalu na, bañ dugal ko ci barab biñ ko war a waajale. Ci la maam Cheikh ne nañ ma wool Saliou Fall sama rakk ci, ne ko benn bugguma, waaw ndeyam bugguma la tuddoon, benn bugguma boobu demal nga seetal ma ko,
ndeysaan.
Ndeysaan.
munta demee noonu. Nañu maam Saliou dafa dugg ak moom ci biir tëjoog moom ne suuti mu tisle. Ñoom suñ la koy nettali dañ lay wax ne la bu dutoon ak sëñ Saliou Fall ci ndigal loolu ko Cheikh Ibra Fall joxoon ñun duñu am.
Waaw wallaay.
Ndax suñu maam moom ma ko Cheikh Ibra sant loolee ba mu fexe ba mu jugaat dekki, kookee moom bu fi jamono boobu amagul sax njaboot,
Ndeysaan. Cey. Wallaay wallaay.
Cey.
te moo fi nekkaat ba ay sëtam, ba am fi ay sët.
Ndeysaan.
Loolu ndar la xewe. Mas nañuy wax ne am na bis boo xam ne dafa am ku ñëw déey Cheikh Ibra Fall. Bi mu ko déeyee mel ne nopp bi da caa bàyyi gàllankoor bu rëy. Mu woolu maam Saliou ne bi mu ñëwee dafa sëgg ci nopp maam Cheikh ab diir la ca ne woon mu dindi ko, dajale mbooloo mi nag sama mag ju baax ji moytuma kenn di ko déey,
Cey waay jële.
koy waxateeg moom na nga wax ak moom lu ñëpp dégg, boo ko mun bu kenn sëggati ci noppam bi di ko déey. Nga xam ne nag ay mbir yàgg naa am.
Moo waral ñuy wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall daawul deeyoo.
Waaw,
C'est
Déedéet, da daan wax ca kaw.
loolu maam Saliou sant wax na loolu.
ndeysaan. Cey.
Cey waay jële.
Noonu nga ko waxee tam sanc boobu, man kër sëñ Mor googu ngay wax ci miir na man mii fa laa juddoo ci biir kër googu.
Moo doonoon kër maam Cheikh Ibrahima Fall de. Ci sëñ Mor Talla ga.
Waaw, moo ko doon, moo nekkoon kër maam Cheikh Ibra.
Moo doonoon kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waaw.
Loolu li ko sabab mooy comme ni nga ko waxee rek, bi ñu sancee ak noonu fa peste bi ñëwee, wax nañ ne ci la ko maam Saliou ne ko fële ca sowu ba mooy sanc bi, mooy dëkk bi.
Ndeysaan.
Fa la ko fekk toxal ko, fekk kër gii nga xam ne ci la maam Cheikh Ibra dëkkoon tam ci njaarim gii ñuy wax kër maam Cheikh Ibra, kër maam Saliou la woon ba tey.
Waaw, kër maam Saliou la woon, waaw.
Bi mu ko ne ah Saliou fu ñu jëm, mu ne ko ku la toxal dëkkal la. Bi mu ñëwee la jël kër googu jox ko ko
Kon xanaa kon kër sëñ Saliou Fall gi kon kër su maam Seynabou Ndiaye la woon.
gi ci ndejoor bi.
Waaw. Wala kër googa.
Kër maam Saliou la woon, ndax maam Saliou moo moomoon kër gee janloog penku bi, wuuf penc mi ci teen bi.
Penku bi, waaw. Ba pare moom kër gi.
De bi mu ko joxee la sancaat fii.
La sëñ Thiat fi, waaw kay.
Waaw, la sanc maam Seynabou Ndiaye nag moom wax nañu bu masaan ñëw foofu, ndax moom ci maam Saliou la daan ne.
Kon maam Seynabou Ndiaye dañ ko dëkkaloon ci biir kër gi. Naa la daan ne moo tax ñu bëri kon naan kër gi kër maam Seynabou Ndiaye la woon.
Waaw, foofu la daan ne.
Ndeysaan.
Xam nga ni mag ñiy def ñaare ku gën a néewi at
Waaw.
Ndeysaan.
la ñuy gën di nekk, waaye maam Seynabou Ndiaye wax nañu bu masaan ñëw njaareem googu ci maam Saliou la daan nekk.
La ñu gën a nekk, waaw.
Ba bis bi mu am na ci boo xam ne maam Astou Diop bi mu nekkee ci kër sëñ Daaw, wax nañ ni fa la ko fekk ne ko Astou Diop fee mu nekk njëlam la dafa rëy te da caa néew doole, dama bëgg ku fa dem.
Caat ma.
Jamono boobu am na ku ñuy wax maam Anta Naar Ka, maam la ci bàjjan la ci Baye Bàcc Ka mi ci Daaru Xafoor.
Waaw. Waaw.
Baye Bàcc ñu ngi koy nuyu ak sëñ Baye Naar Fall, suñu kilifa yooyu ñu bàyyi Daaru Xafoor.
Waaw.
Fekk jamono boobu fii ñuy wax teenu maam Cheikh ci Touba, daaree maam Cheikh Ibra Fall la woon ak daaree maam Saliou.
Waaw, mooy teenu goora.
Te gooro googu nag teen boobu maam Saliou ko bënn.
Waaw, baatum ndaw gooraay wurus kay laa xamul nag kañ lañ koy seet ndaw gooraay wurus, Cheikh Ibra ko daan wax de. Waaw, xam naa sëñ Assane ak may dégg, sëñ Assane ak muy bàyyi xel.
Teen boobu dana xam loolu moom.
Waaw, sëñ Assane, waaw, mu sëñ Cheikh Cokke moom mi muy bàyyi xel, waaw, moom xam na ndaw gooraay wurus, waaw.
Waaw, moom xam na yooyu lool. Ndeysaan. Teen boobu ngay gis, teenu maam Cheikh boobu ñuy wax, maam Saliou ko bënn.
Moo ko bënn. Waaye nag li ëpp ci comme fi mu ne nii, gis nga toppe gii ñu gis ci miin ko ci yoonu Baye Fall, nañ ko sant sëñ Saliou Fall.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Ku la mag nga jox ko cër, kuy sa waajur nga topp ko ni nga war a toppe sa waajur, donte yaa ko ëppi at. Loolu maam Saliou toppe gu rafet googu moo ko indi ci biir Baye Fall.
Cey toppe.
Topp na Serigne Cheikh Ibra Fall magam ba egg ci bi ko Serigne Touba yeewee, laaj ko lu mu bëgg, dana ko luy ëpp cër ci àdduna joxal ma ko sama mag ji di maam Cheikh Ibra Fall, te sama ndab nga tëjal ma ko ba ëllëg.
La ilaha illallah.
Ñu ne mujj na bu génnee dafa wax Baye Daam Gay ne ko man mënatuma wéet ci àll bi, ndax su may dox ci àll bi rek garab yi dañ may dogale. Naa ma Saliou Fall de sama xas mi lii lay faj, sama reen yi lii lay faj, sama xob yi lii lay faj.
Noonu la meloon de.
Loolu de xanaa fa lay jaaree dugg ci léegi.
Ne ko alxuraan yi su ma koy jàng, aay bu mu ubbi mu wax ma li muy jariñ. Mu mujj dellu ci ku tedd ki ne ko man kat Mbàkke dama ne woon lu dib cër fii joxal ma ko sama mag ju baax ji Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko ni nga ko waxee lañ la ko defale, sa ndab du ubbi ko fii ci àdduna, loo ci gis rek liy rogalaat ci ndab li la. Maanaam nag foofu man ma gis ne kon waxuma la ndabul Sëñ Saliou Fall, ndabul maam Cheikh Ibra Fall ubbi kuut fii. Lépp lu ko sant Fall di jariñoo fii, na jàpp ne lay rogalaat ci ndabul maam Saliou Fall.
Doguma la kat sëñ Bada, waaye man ca daaru ca doguma la de, waaye fële ca Gédé la ma doomi sëñ Omar Bousso, caatum sëñ Bousso bi nettalee loo xam ne nee na sëñ Mbàkke Bousso ko wax ca pénc ma la ma ko waxee de. Ñu waxtaan ci Cheikh Ibra ba mu daanu jël kàddu gi, daal di wax ne sëñ Mbàkke Bousso de nee na Cheikh Ibra Fall koro ba mu sukkee ci kanamu sëriñ bi ba jóg, faxasiti woom yi mooy barke bi ko topp ak mbooloo mi, waaye lam jaayante sëñ Tuubaa dara feeñ ci àdduna.
Wallaahi.
Waaw, loolu foofu lañ ma ko waxee ca Gédé. Mooy li ngay wax nag, kon ndekete kon roogalaat yi rek nekk, waaye ndekete liggéey ba ëllëg lañ koy xam nag.
Seenu ànd tam ak déggoo gi dafa feeñ ci lépp. Feeñ na ci seeni njaboot. Li nga waxe léegi, ñi ngi siyaare sëñ Cheikh Ngounda, suñu mag, suñu sëriñ, suñu xarit.
Koy ziar bu baax.
Waajuram woowu moom la ko maam Cheikh Ibra tudde.
Dëgg la.
Te it sëñ Abdou Sakkoor mi mu bokkal soxna Debbo, ñi ngi siyaare sëñ Fallu Abdou Sakkoor ak sëñ Bada, ñoom sëñ Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak sëñ Taala.
Taala.
Sëñ Abdou Sakkoor moom it maam Cheikh Ibra Fall maam Saliou la ko joxoon, moo ko yar. Li ne ci moom moo ko def ci moom.
Ndeysaan.
Wëlbati ko tuddee ko tamit
Maam Saliou.
Maam Saliou. Am na sax ay mbir yu ci nekk yoo xam ni du waxi bu mel nii, du waxi télévision.
télé
Waaye seen lépp lenn rek la ma sa doon. Lenn mosuñoo teqalikoo ci genn wet. Genn wet mosuñ cee.
Man na gisoon naa sëñ Saliou Fall am na fu ma bëggoon sëñ Bada nga dimbaliñ ci. Topp gi Cheikh Ibra ak taqoo gi Cheikh Ibra dafa sar ba bi fi Cheikh Ibra jógee. Du ma ne sax bi fi Cheikh Ibra jógee ndax jiitu na. Da nga ñëw ci xam naa nekku Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jëloon na ay soxnay boppam mu féetale nag sëñ Saliou Fall. Ba pare bi fi Cheikh Ibra jógee it, man xam naa ñett ñoo xam ne ci njabootu Cheikh Ibra lañ. Ci soxna yi newoon. Sëñ Saliou Fall li ñuy wax donn moom Loolu nag sëñ Aline Badara ak taqoo mënu ko weesu.
Waaw.
Waaw, ak taqoo waaye aku ngërëm.
Waaw.
Ndax ko gërëm dëgg, yaakaar naa ne ngay jox yenn cër yi, jëf ak moom yenn jëflante yi. Waaye sëñ Mamour, leneen fi mu wax noonu, xam naa ne sëñ bi maa ngi ci bu baax a baax, dama si sof loo xëy ne di nga ko si mën a dolli. Mooy moom fees na da lay ngërëm. Waaye ndekete ngërëmam si maam Cheikh Ibrahima Fall yàqul dara ci ngërëmam si Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ndekete ni mu toppee maam Cheikh Ibrahima Fall noonee la liggéeyee Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba mu gërëm ko. Kon moom ñaari ngërëm yu rëy la am.
Waaw, ndax fi mu ne Baye Naar Fall nettali na ma ne ma lii de maa toog sa maam sëñ Saliou di ko wax.
Xam na ko.
Waaw, waaye ne da daan wax ni su daan nettali ak dikkam ci sëñ Touba, moom maam Saliou ne da daan wax ne bi ma yebalee sama mag ju baax ci Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Touba ba mu ñëw, man bi ma ñëwee Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka la ma sëriñ Saliou Fall la ma sëñ Touba boole muy sama jëwriñ. Daal di cay teg ne te mu neex ma lool, te mu neex ma lool. Maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka moo nekkoon jëwriñ, dem na ba bi ko sëñ Touba yeewee da koo booleeg maam Saliou. Ñu dem, bi ñu ñibbee nee ñu mu ñuy wax ne ah Ibra Sarr day ñëw na ànd ko ngóor, toppoon na as ngóor de waaye ñibbisi na ànd ko ngóor.
Qu'est-ce que
Ñu ne fa nee ñu maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka takkaloo ko ab néeg. Nee na bi mu takkee néeg bi ba noppi defar ko ba lépp yegg, mu ne ko moom de xanaa ñu ñu jàppale ngir ñu teg ko moo ci des. Mu ne ko kon demal nga wax ko nit ñi. Nee na ñi mu fekk ay mag ñi ci pénc mi, bi mu leen ko waxee ñu ngi leen fekk ñuy yoote naa bu ma ñaa doxal waay moom de ngóoram sey ñëw fii doxal waay. Nee na mu dellu si wax ko ko. Nee na maam Cheikh Ibrahima Sarr ne ko ah waa nu ñuy def nag. Nee na ci la maam Saliou burum lu néeg bi weex ko ba féete ko suuf. Nee na bi mu yuuxoo ci tuuru sëñ Bamba néeg bi dañuy sojjet tegu ca kaw jën yi.
Foofu nag nit ñi nag tàmbali naan ah Ibra Sarr ngóoram sii day nee na ci la nit ñi nag ñëw di jébbalu di jébbalu biñ demee ba toll ci 40, nee ci la ko Sëriñ Tuubaa wooluwaat.
Moom Maam Saliou.
Moom Maam Saliou mu delluwaat ci ay loxoom. Nga gis ne tam diggam ak Maam Cheikh Ibra Fall ba tey li nga wax léegi rek, muy maanaam taqoo gi ak doyloo gi ak ngërëm li mu ko gërëm, ndax ci moom nekku Maam Cheikh Ibra ci la ko joxe soxna sum yoroon. Kooku muy soxna Awa Jaxate Jóob.
Awa Jaxate Jóob.
Ñu bari nag sax dañoo jàpp ni dafa jóge ci Maam Cheikh rek ñëw ci Maam Saliou, waaye li sabab nekku ko soxna Awa Jaxate Jóob ci Maam Cheikh Ibra, dañoo wax ni soxna Fat Jóob Sayar xam nga ak soxna Awa Jaxate Jóob ay doomi baay lañ.
Waaw, kii maam Mujjaañ Jóob a ko jur.
Mu ngoog.
Kii maam Sayer Jóob a ko jur.
Bi soxna Fat Jóob Sayar nekkee ci loxo yi Maam Cheikh Ibra dafa nekk bi muy ñëw maanaam soxna Awa Jaxate Jóob moo ko doomu bàyyoo. Mu ne fa nag ab diir te amu fa takkandeer. Nee ci la Maam Cheikh Ibra wax ne nañ ko yónni indil rakk ca ka ko doomu bàyyoo. Biñ ko joxee soxna Awa Jaxate Jóob am fa sëñ Basiiru, mooy bàyyi sëñ Talla Yaasin.
Mu toppoon ci sëñ Modou Moustapha.
Waaw, ginnaaw bi nga xam ne sëñ Basiiru moom ak sëñ Mortala ci la nag soxna Fat Jóob Sayar soog a am takk ndeer.
Moom ak turandoom sax defe naa.
Waaw.
Sëñ Basiiru Mbàkke.
Waaw.
Noonu la demee.
Noonu la tëddee. Léegi nag ci la ko maam Cheikh yabalaat. Diggante boobu nag jox nañ ko sëñ Modou Gueye Jëmooy. Bam am fa ku ñuy wax soxna Masata Gay. Ba mu fa jógewaate nag ci la ko maam Cheikh soo ko jëlaat jox ko maam Saliou. Bi mu ñëwee ci maam Saliou ci la am sëñ Asan Awa Jaxate moom, ak ku ñuy wax soxna maam Say Fall, ak sëñ Cheikh Penda. Soxna maam Say Fall moom bi mu matee dem kër moom sëñ Modou Moustapha Fall maam Cheikh Ibra lañ ko joxoon, doomi maam Saliou jooju. Waaye nag ci ay loxoom la wàcce, xam naa jutu faa am njaboot, ku teel a dem la. Nga gis ne tam ñooñu ngay wax ne ñi soxna yi maam Cheikh Ibra yoroon te ginnaawam maam Saliou ñu nekk ci ay loxoom, loolu am na ñuñ ci xam.
Waaw.
Ndax ki ñuy wax soxna Maada Diop, muy waajuru sëñ Mbàkke Maada, bokkut ak sëñ Mbàkke Xari Diop. Xam na ko ñoom sëñ Mbàkke Maada doomi maam Cheikh Ibra la.
Waaw, sëñ Mbàkke waaw.
Waaw, kooku Moo bari na, bari nay Mbàkke.
nag bëri woon nay Mbàkke. Mbàkke Xari Diop moom soxna Xari Diop moom maam Assane Diop a ko jur. Moom itam ba tey ca njabootu maam Mujjaan Diop la bokk.
Mi ngi noonu. Soxna Maada moomu ci la ñi nga xam ne maam Cheikh Ibra moo leen yoroon te maam Saliou yor leen. Soxna Fat Tambédou, waajuru bàjjan soxna Fall jëkk, Moom it am na am sëñ Mbàkke ak maam Cheikh Ibra.
waaw, ca la bokkoon.
Moom waajuru bàjjan jëkk. Wax nañ ne sëñ Mbàkke moomu sax dafa am at mu Cheikh Ibra ne sama ruu gii de yëg naa ni danaa am doom ju ma demal mbaa mu dem. Bi mu waxee loolu nag ci la sëñ Mbàkke moomu nga xam ne moo bàjjan jëkk Fall ñoo bokk benn ndey, ci la demee nga xam ne moom moo demal maam Cheikh Ibra. Soxna Njaay Njare, waajuru bàjjan Astu Fall, moom it ci ñi Cheikh Ibra yoroon la te ñëw ci maam Saliou.
waaw, Wallaay.
Soxna Fat Fall Ousmane, waajuru bàjjan soxna Ummi, moom it noonu. Moom sax defe naa am na am sëñ Nohin moom am ak maam Saliou. Soxna Astu Fall moom nga xam ne nag mooy waajuru moom la maam soxna mooy waaju moom la soxna Njaay Njare meññ.
Waaw.
Soxna Astu Fall moomu maam Saasi Mbooj la ko Cheikh Ibra Fall tudde.
Waaw.
Moom it ci moom lañ gis, ci moom laa xame bokk soxna su Cheikh Ibra Fall tudde doom, muy maam Saasi Mbooj. Wax nañ na dañoo dem ci sëñ Touba Njaareem di ko siyaare. Bi mu laajee doomi Cheikh Ibra ji nu mu tudd, ñu ne ko Saasi. Mu ne sëñ Touba nañ koy woowee Jee Aysatu.
Jee Aysatu, waaw.
Waaye maam Cheikh Ibra moom soxna soosu lañ xam ci kum tudde, ci laa xam ci kum tudde doom.
Soxna Saasi Mbooj.
Muy soxna Saasi.
Te soxna Saasi Mbooj itam Cheikh Ibra ko yoroon.
Moom it maam Cheikh ko yoroon, am naa ak moom ñeenti leer moom. Am naa ak moom ñaari xadi akum aminta ak raxmatu. Wax nañ ne menn xadi bi maam Cheikh Ibra moo ko leew ba ci raay bi ci njaareem mu dencal ko fa bopp. Raxmatu moom lañ tudde soxna Rama Mbay mu bàjjen Ummi Fall.
Ndeysaan, ñu koy ziar bu baax.
Moom sëñ Yaaram Mbay ñu ngi koy ziar wér a wér.
Maa xamul nag raxmatu wala aminta am na ci koo xam ñi ngi ko denc ci Xuru Mbàkke, ci biir kër Xuru Mbàkke goo kër sëñ Mortale gi. Barab yooyu ñuy siyaar ci biir kenn ka mu nga foofu.
Kon di fàttali ne soxna Saasi Mbooj moomu, gannaaw Cheikh Ibra, Serigne Saliou Fall moo ko yoroon.
Ndeysaan.
Yàlla dogal na mooy wajuru sëñ Daam Saliou mii tey di xalifa, yàlla yàggal, mooy wajuram moom mii.
yàgg lool Di maam yi jëmm ju tedd ji toog, wax dëgg yàlla. Cey, loolu kéemaan la.
Diggante maam Cheikh Ibra daal ak sëñ Saliou moom, Da ko féete woon fu bari. Ba ci soxna yu mu yoroon sax ci ay doomi buur yoo xam ni.
Sëñ Aline Badara, Facebook bi de moom macha allah.
Waaw, Facebook bi de fi mu ne nii moom mbokk yi ñu ngi koy topp bu baax a baax.
Waaw, moom de mel na ni gaa yi ngi koy bàyyi xel baax biir réew mi bitim réew yëpp nag ñu ngi koy topp.
Waaw, di leen si ziar, di leen si ziar bu wër.
Même waa Amérique fi ne ñu ngi seetaan jàkkaarloog télé bi ak Canada yëpp nag, waa di ko
Alhamdulilah.
Ndeysaan, ndeysaan.
seetaan en direct. Waaw, di topp waxtaanu sëñ Saliou Fall yi tey ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine.
Waaw Fall.
Di ziar bu baax a baax Pape Gora Samb, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Te Cincinnati jamono ji mu ngi fii si réew mi di ko ziar bu baax.
Waaw, ma ngoog moom itam jamono ji mi ngi fii ci Sénégal, moom day bàyyi xel jotaay bu baax a baax ak mboolem mbokk yi nekk Amérique yëpp nag, ñi nekk New York, ñi nekk Washington, ñoom ñëpp dañuy bàyyi xel bu baax a baax.
Ndeysaan.
Philadelphie.
Waaw, Philadelphie ma ngoog ñoom Amadou Mbeng, waaye tamit ñoom Manel Fall, sëñ Manel Fall moom sëñ Saliou Fall moom itam ci Washington, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax nag.
Amadou Mbengue. Sëñ Manel ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waa France itam ñu ngi bàyyi xel sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci Paris, waaw mi ngi bàyyi xel jotaay bu baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Sëñ Sidi Diop ci Allemagne moom itam ñu ngi koy bàyyi xel, waaye ñoom Yaaram Diop ca Suisse, waaw Basel wala Genève wala Zurich, waaw Baye Fall Goudiaby, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel.
Ñu ngi koy ziar. Dëgg la, ndeysaan. Yow baay ñoom Baye Fall Goudiaby. Wallaay, wallaay, wallaay.
Sëñ Bada, biir réew bitim réew yëpp daal ñu ngi topp jotaay bi.
Ndeysaan, ndeysaan, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Waaw, am na foo tolloon sëñ, waaw sëñ Aliou.
Waaw, lu am solo. Xam naa ni dikk na si bokk gi. Ndax li ma doon wax, maam Cheikh Ibrahima Fall cëral na ko, wóolu na ko, am na ngërëmal Cheikh Ibrahima moom maam Saliou Fall. Ba tax gis nga ni mu demee ba mbokk gi di benn ba noppi daal di jaxasoo si ni ñu ko waxee. Dem ba si soxna yoo xamante ni rafaate nañ leen ba si am si njaboot gu barkeel, macha allah. Ñu ziaraat baax a baax ni ñu ko waxee sëñ Daam Saliou mi nga xamante ni moo toog jotaay Sëriñ Saliou Fall. Di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool.
Ñu dëppe ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñu dëppe ko sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Waaw, ndax fa laa bëggoon dëkk sëñ Mamour, da nga tudd lu am solo. Ndax loolu day wane ni sëñ Daam Saliou moom bu tuddee sëñ Daam Rahman Lo dafa amoon relation bu am solo ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon Serigne Touba.
Dëgg la.
Ba si sax yaakaar naa ne du ñàkk fa ngay jaaree diggante relation wu sëñ Saliou ak sëñ Daam Rahman Lo dugg si sancub Daaru Xafoor.
Daaru Xafoor, waaw. Xam nga sëñ Aline Badara, dafa ma koy ubbil man foofu. Mooy koro bi sëñ Saliou Fall di wàcc liggéey.
Ndeysaan.
Wax nañ ne soxna Njaay Njare, sëñ Saliou Fall daf ko jox ay ganaar ak lu koy àndal, ne ko sëñ Daam Abdourahmane Lo kat daf fi war a ñëw te reer bi ci la war a xewloo. Ndekete taxawu gi mu ko war a taxawu si moom moo war a wàcc liggéey.
Ndeysaan.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi koy taxawu si xéewal ga mu war a xéewloo moom sëñ Saliou Fall moo ko joxe doon.
Est-ce que
Te nag bul fàtte sëñ Cheikh Mbaye yaaram la mu waxoon.
waaw, wallaay, wallaay.
Ci Baye Cheikh Modou Fatma Fall.
Cay.
La mu ko waxoon. Ne ko waxtu woo ñëw fekk ma tëdd wetu nangam, nag ma wëlbati te xam ne tawat soose du ma ca dem.
Waaw.
Waaye soo ñëw fekk ma tëdd càmmoñ, na nga xam ne tawat soose laay demee. Waaye keroog fa mu mujjee it gis nga.
Ndeysaan. Dëgg la, ba mu ko yóbbee ba ñëw.
Nee na yoon bi ma fa ñëwee fekk mu tëdd wetu weneen wet gi ci des ba ma yëkkati ko mun a xifeet na maa kooku seex mun a waaw.
Ndeysaan.
Naa waaw góor doom waaye jotagul. Nee bis ba ma déggee tawat sa nag ma ñëw. Nee na fekk mu tëdd na ma waxoon ma roof ko mun a xefeet na ma waaw góor seex defal na ma la waxoon. Waaye nee na keroog bañ ko dencee ko Baye Naar Fall, nee nañu keroog dañ ko yenu di ko aw awloo ba daaru ba Touba. Nee na ma ña ko doon awloo ca la bokk.
Ca la bokk, ca la bokk.
Waaw, waaye demal rek xam naa tey ku am gën tëraange.
Waaw, tubaarkàlla.
Ah waaw
Ndeysaan, ndeysaan. Diggante sëñ Daam
Est-ce que jërëjëf.
waaw ak sëñ Saliou Fall.
Rahman Lo kon ak sëñ Saliou diggante bu yéeme la ba si sancub Daaru Xafoor lii nga xëy ni Daaru Xafoor rek li fa xew yëpp kooku moom dañ koy bàyyi te si duggee si Daaru Xafoor googu sëñ Mamour fa la duggante, ndax sànq junj na lu am solo.
Ndeysaan. Waaw waaw, danañu wax nag la ne Daaru Xafoor.
Maam Saliou Fall tolloon na foo xamante ni ci Sëriñ Touba ak magam ju tedd ja buy dox si àll bi, dégg nga garab yi ku nekk da ngay ñëw di rëjantulu di njëkkanteeg moom di ko wax naan ko sama xas lii lay faj, sama reen lii lay faj, samay xob lii lay faj. Ubbee alxuraan it gis nga aay yi bu si nekk di ko wax li muy jëriñ. Kon kooku am na nu mu demoon ak jaamu yàlla yi. Moo tax ñëpp dañ daan riir jëm Daaru Xafoor ba suñu jonn yàlla tey jii.
Waaw, loolu de moom noonu nga ko waxee rek ni la amee. Maam Saliou moom dafa amoon relation ak mboole mag ñi nga xam ne dañoo toppoon ku tedd ki.
Cey.
Amoon tamit nag cër bu mu amoon ci ñoom.
Ndeysaan.
Ndax li nga jëkk a wax léegi rek, dem na ba ci peste boobu bi mu amee njaarim, ci la mujj waxe maam Cheikh Ibra ne ko yow de da ngaa lewet, waaye damaa bëgg foo war a tee nekk rek bàyyil ma dem fa ba luñ fay dindi ma dindi ko.
Laay.
Waaw, noonu nag ni la ko tamit kilifa yi nekk ci réew mi yëpp noonu lañ ko soxlaa woon. Waaw, digganteem ak sëñ Daam Abdourahmane Lo nag moom leneen la woon, ndax wax nañ ni fu ñu mas a tase sax dañuy ruufaloo, mel ni ñu songoo tiyante tiyante, te kenn ku ci nekkit booy dem dal ya sa morom soloon moom ngay sol.
Cey. Laay laay.
Moom noonu nga ko waxee, moom la tuddee Baye Ndam.
Ndeysaan.
Wax nañ ni am na benn taalibeem boo xam ne sax maam Saliou daana koy yónni ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, waaye su koy yónni am xar lay yónni, ne ko yóbbul xar mi.
Laay laay.
Xaru wenn melo woo xam ni yónnent bi moom la ko maam Saliou di yónni, waaye jëmm jooju nag moom day ànd xar mi rek gunge ko.
Ñu ne tudde gi mu ko tudde tamit sëñ bi Baye Ndaam, am na ñu wax ne sëñ Daam dafa ñëw ci kër gi fekk soxna su am gone, mu jël ko tudd ko tudde ko boppam. Mu ne ko mii de du sa mos, ndax mii day dem, am lu mu ko ca wax. Ne ko te mi nga mi sab cër nag bu ñëwee nangam ak nangam, am lu mu ko ca wax. Ginnaaw bi nag ci la soxna saa si moomu am gone, mu tudde ko ko, muy Baye Ndaam mi fi nekk tey. Yal na fi yàgg te wér.
Amiin barke.
Ñi ngi ciy profité tam di siyaare waa Daaru Xafoor gépp, dale ko ci sang bu tedd boobu di sëñ Daam Saliou. Ñu ngi koy siyaare tey ñaan mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal tam rakkam suñu bàjjen soxna Fall jëgg, di siyaare sëñ Assane Modou Maam, di siyaare sëñ Bachirou Fall moom sëñ Assane Awa Jaxate, di siyaare tam sëñ Modou Antam, sëñ Abdou Ndakaaru ak sëñ Abdou Lahat Fall, ñoom sëñ Saliou, sëñ Abdou Sakkoor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax.
Tubarkalla. Jàmbaar.
Tey siyaare sëñ Seex Ñang suñu mbokk moom, sëñ Badara Baro, ñi ñu bokkal kër gi, ñi ngi siyaar ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal tam suñu borom defal leen ay xéewal yu ànd ak mucc. Fi ñu foofu ñu bàyyi ko tam, muy loolu nga wax ci maam Saliou moom, ci lu ko Yàlla may la woon.
Dëgg la.
Ndax wax nañ ni ku tedd ki sax da ko daan woowee docteur bu l'islam. Te foofu yi ngay gis muy Daaru Xafoor, Baye Birane Mbaye da daan wax naa ku fi ñëwul bëccëg it ñëw nga fi guddi.
Ku fi ñëwul bëccëg ñëw nga fi guddi.
Ñëw nga fi guddi.
Est-ce que c'est
Waaw, sëñ Abdou Khadir am na bis boo xam ne dafay ñëw jëm Dendey, di gane ji sëñ Mamoor Dendey, jaar ci biir kër ga di siyaare. Da caa teg ne fii de moom àjjana la. Daan ne këri àjjana yi ñi ngi nii wër ko. Daan ne waaye fa naqaree xam. Waaye mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi muy sëñ Abdou Lahat di sëñ Sohaybu, ñoom ñëpp dañ fa daan ñëw, kenn daawu fa jóg. Sëñ Alaaj Baara sax da daan ñëw ba Daaru Xafoor, am na yu mu fa daan ñëw di ko fa wut. Waaw, kon
nga xamante ni Daaru Xafoor mu ngi ko sanc si ndigal Serigne Touba.
ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la ko sanc. Ndax bi ñu ñëwee noonu ma doon wax léegi, bi ñu nekkee Njaareem ci la laaj ndigal ci Sëriñ Tuubaa ngir fàggu Daaru Xafoor. Bi mu ci amee ndigal ba ñëw ba gor ko bañ mën koo dëkkee, dafa dellu ci sëriñ bi, xamal ko ni ko nag sanc nañ ko ba manees na koo dëkkee, aw tur de moo ca des. Ñu ne ci la sëñ mag bi yabal sëñ Masamba Mbàkke ak sëñ Daam Abdourahman Lo, ne leen ngeen dem wutal ko tur.
La ilaaha
Bi ñu ñëwee sëñ Masamba ne ah lii rek daaru la, sëñ Daam ne Xafoor, ñu daal di boole ñaari tur muy Daaru Xafoor.
Xafoor mooy Daaru Xafoor.
nga xamante ni moog Sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo ko ànd.
Waaw, ñoo ànd tur yi moom, kii daa joxe lii, kii joxe lii, ñu
Ñoo ko ànd. Tubarkalla.
La ilaaha
boole ko. Wax nañ ma ni ma sëñ Bàcc Ka nettal ne ma sëñ Abdou Mbar Mbàkke moom sëñ Mbay Mbàkke jaaxal,
Waaw.
cey
nga xam ne sëtub soxna Buso, soxna Asu Jóob la, mais jigéenub maam Saliou ak maam Cheikh Ibra.
ndeysaan.
Nee na daf ko nettal ne ko dama soxna Buso Njaay daf ko wax ne ko dama doon bës sama baay Saliou, mooy bank boobu nekk foofu boobu tabax bi.
Doomi soxna Busa, sama Busa Njaay.
Nee na sama maam Saliou de da cee tëdd, ma di ko bës moom sëñ Abdou Mbar Mbàkke. Nee na suuti mu daal ne bërit ne ma gis nga ki fi Jaara, ma ne ko lu mu doon maam, mu ne ko kooku ñu fi jaarale te mu wàccub liggéey, ñu awale ko fa ngir dañ ko yóbbu Tuubaa waaye lépp mucc na.
La ilaaha
Nee na ma ne ko man kay bu ma waxati loolu, yooyu wax moom bu ma ko waxati mukk. Waaw, nga xam ne loolu gisu biir la.
est-ce que
Waaw
Gis nañ ba tey itam Daaru Xafoor, tey gis nañ murid mbokki taalibe yu bari yoo xam ba bitim réew dañ fay jóge ñëw di sàkku si ngir dem Daaru Xafoor. Am na ci ñooñ sax dañuy woote, mooy këru njéggal, am na ci ñooñ sax dañuy woote ci wax dëgg ci internet bi di commentaire di gis yëpp naan dañuy am yéene ñëw Daaru Xafoor ngir ziar si.
xanaa mooy kërum njëggal de. C'est
Am na ci gis naa ñoo xam ni itam ba tey dañoo am ay aajo tamit wax dëgg itam jaar nañ ci ñun ba tàyyi tamit ñu yóbbu leen Daaru Xafoor, waaye seen sun borom nag jaare fa faj seeni aajo.
waaw waaw loolu da xam nga moom sëñ Saliou moom Daaru Xafoor da koo fàggu ci baaxuk sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ndax am na sax ñum lim ne deesu ko tudd, waaye dana ne diw de bi mu bëggee barab bii maa ko jallax, diwit bi mu soxlaa fii maa ko jallax, te ñooñu muy wax ca mag ña ànd na ku tedd ki la.
Waaw. Waaw. Tubarkalla.
Waaw, bi ma leen jallaxee nee na ba ku ne dem feneen ma wan la geneen leer ba nga dem téye googa, ma soog a ñëw jël li ma fi soxla.
Tubarkalla.
Àgg na ci nag wax ne sama suuf sii day dox ci ak naan ci sama ndox mi lu mu mënta saafara amul. Daal di wax ne guddik tam xarit goo xam ne teen booba fa nekk, wax nañ ni bi mu koy gas sant ko sëñ Tayba Ñang, ku ñu wax sëñ Waar Ñang, biñ demee ba maanaam teen bi bënn, dañoo tànq ndox indil ko ca, mu naan ca, daal di wax ne sama borom de may na ma ci teen bii bëtub sam-sam ak ndoxum aynu, guddik tam xarit gu ne dañuy nuy si bët bii, dañ koy fekk si dañuy jaxasoo gëndaloo.
Dañuy gane si Daaru Xafoor.
Waaw, Mu wax nag ni kon naan ci sama teen bi ak dox ci sama suuf si lu mu mënta saafara amul.
Tubarkalla.
Waaw, loolu sëñ bi wax.
Daa mel ni ñu ngi ci cat li nag, sëñ Aliou Waaw, xam naa
Sëñ cat li xam naa ne sëñ Maodo jagleel ko mbokk yi doon yëglu si Facebook bi, ndax bari nañ lool, macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi topp waxtaan wi en direct jamono ji, ndax li koy topp jege nañ 2000 si ay ñoo xam ne ñu ngi koy seetaan si Facebook bi. Ku si mel ni sëñ Alé Diagne, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi teewlu, nee na jotaay bi tey ñaan, nee na ñu am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla nañ ko bokk.
Moom murit la.
Ku si mel ni it soxna Nafi Diagne, dégg nga, macha Allah, jaaraaw maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Ablaye Diop Baye Fall moom it, billahi wallahi, Cheikh Ibrahima Fall amul moroom. Nee na ngir yàlla émission bi, waxtaan wi dafa gàtt. Xam naa neexaay bi la ñuy topp, waaye waxtu genn wàll sëñ Ablaye, waaye nag kilifa yaa ngi lay déglu. Waa Japon ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, ndax sëñ Mouhamed Sow mu ngi wax ni ñu ngi fii si Japon di topp émission bi en direct, waaye di si jaare di ziar bu baax a baax Serigne Mamadou Lo mi nga xamante moom it taalibe sëñ Bassirou Baara la, di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Mamour nee na depuis Japon, jamono ji mu nekk fii Sénégal. Kon sëñ Mamadou Lo ak mboolem njaboot sëñ Bassirou Baara gi, sëñ Aziz Abdou Aziz Sy Mbacké Madialis, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak sëñ Baara mu ndaw, sëñ Jili Ba, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak mboolem kër gi, jëwriñ Alioune Ndiaye, fàttewuñ kenn. Sëñ Makhtar Gueye it mu ngi yëglu si Facebook bi, sëriñ Mbacke Diop, sëriñ Bàcci Sène, sëriñ Mbaye Diagne Samb ak kii di sëriñ Mbaye Diop, soxna Awa Kumba Ngom, soxna sëriñ Touba Diouf, sëriñ Khadim Bamba Touré ak sëriñ Thierno Diop, sëriñ Bassirou Ka. Nga xamante ni mbooloo la yoo xam ne ñoom ñi ñëpp dañu bind commentaire. Xam naa ne waxtu way xat, waaye ku si nekk waroon nañoo mën a lire sa commentaire di rafetlu rek lu jëm ci émission bi. Sëriñ Bëgg Fàllu mi nee na man la Bëgg Fàllu Milan, ni ma bëggee, ni ma bëggee Cheikh Ibra wala ni ma leen bëggee ëpp na, waaye lépp Cheikh Ibra la rek. Moom sëriñ Bëgg Fàllu ak mboolem waa Milan. Sëriñ Gora Talla moom nee na Lamp Fall TV mooy sunu télé. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar sëriñ Abdou Cissé, sëriñ Fallou Kane ak ñaari Baay Fall Kane. Moom nag nee na ñu ngi Québec. Québec nag xam nga ni sëñ Mamour mu ngi fële ca Canada. Kon li ngay wax sànq ni àddunaa ngi seetaan jotaay bi, lii di koy firndeel rek. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom ñaari Baay Fall Kan. Sëriñ Siraka, soxna Siraka, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, nee na cey Daaru Xafoor. Kii di sëriñ Maam Góor Sama Ndiaye, Mouhamed Ndiaye Cargaan, moom it mu ngi bàyyi xel sëriñ Bassirou Siñaan, sëriñ Fallou Kane. Sëriñ Fallou Kane nee na sëriñ Bada Fall ñoo bokkoon daara Xelkom, macha Allah. Kon mu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi koy jaale waajuram woowu.
Ne waaw, kon mu ngi noonu sëriñ Fallou Kane, sëñ bi mu ngi koy jaale kon waaye juróom yi nga xam moo fi bàyyi ko, ak soxna Khady Cissé it ñu ngi koy ziar bu baax, waaye juróom yi nga xamante ne
Soxna Khady Cissé, waaw, soxna Seynabou Jaw Waaw, Ngunda.
bokk fii si kër gi. Ah, sëñ Mamour
Sëñ Ngondam, sëñ Mbaye Fall.
Sëñ Mbaye Fall soxna Khady Cissé.
mooy
Mu ngoog, mu ngoog. Sëñ Mamour
Mu ngi Allemagne, waaye mu ngi fii fan yi rek kër Mbaye Fall.
Amiin.
Waaw, way juróom wàcc liggéey démb, ñu war koo ñaanal incha Allah suba fii ci kër Mbaye Fall, soxna Khady Cissé Baye Fall. Di ko ziar baax soxna Seynabou Jaw. Waaye sëñ Abdourahmane Ndaw itam xam nga ne moom itam way juru soxnaam, waaw, muy ab gorom, moom itam dafa wàcc liggéey.
Mu ngoog, di sëriñ Saliou Bopp.
sëñ Saliou Bopp, waaw.
Ñu gën ko xam sëñ Saala Bopp.
Ñu war koo ñaanal talaata.
Waaw, di la ko ziar yow it sëñ Mamour bu baax a baax, ndax da di maam ci yow.
Ziar soxna maam Jaara Mbaw.
Wallaay.
Waaw, di ko ziar baax sëñ Ibulaay, ñoom ñëpp rek. Waaye di ziar baax waa daayira Jazbul Murid.
Waaw, sëñ Modou Fall.
Ñoom ñi ngi topp jotaay bi fii may wax.
Waaw,
ci waa groupe bi yëpp di ko di ziar. Xam nga ñoom ba tey ñi ngi ci loolu leen sëñ bi santoon rek, muy naal bu di daara ja. Te it ñu ngi ci soññ murid yëpp ngir ñu jàpp ci liggéey boobu. Ñàkkul sëñ bi lu mu ci bëggoon a soof rek laat ndax.
Waaw, xanaa foofu nga daaneel rek di nuyu sëñ Modou Fall, ñoom waa daayira Jazbul Murid bépp, di nuyu itam njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gépp rek, ak nag ñi ñu bokkal suñu bokki Daaru Xafoor yi. Ñi ngi siyaare waa kër sëñ Modou Saliou Fall, sëñ Modou Bambey, sëñ Modou Wañ ak sëñ Maam Gonda moomu nga xam ne mooy sëriñu soxna Xadi moomu. Di nuyu itam njabootu kër sëñ Modou Anta Fall, muy sëñ Modou Gadd ak sëñ Daam Rakkam. Di nuyu tamit waa kër sëñ Modou Maam Fall gépp, dale ko ci sëñ Assane ba ca sëñ Abdoulaat May nga xam ne moo ci gën a néew ay at ci niñ ko mën a waxee. Di nuyu itam njabootu sëñ Abdou Ndakaaru. Waaye ñi ngi nuyu itam mag ñi nga xam ne ñooy seex yi àndoon ak sëñ Saliou Fall, lu mel ni waa kër sëñ Taïba Ñang. Di nuyu tamit jëwriñ yu mag yi nga xam ne mooy waa kër Baye Abdoulaye Ndiir, di siyaare sëñ Saliou Ndiir mi nga xam ne ñoo ànd nekk ci jotaay bi. Di siyaare tamit waa kër sëñ Mame Sayer Lo te sëñ Modou Mokhtar Lo nekk ca bopp ba. Noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xam ne dañ ko waroon a njëkkee te mujje ko, muy sëñ maam Cheikh Fall moom sëñ Abdourahim moom maam Saliou mi ñu àndal te mu nekk nii toog ànd ak ñun ci jotaay bi. Ñoo ngi koy nuyu, suñu rakk la, Suñu xarit la te ak taalibe rek mooy li ko itteel.
Tubaarkalla.
Ndeysaan, di ziar bu baax sëñ bi.
Kon daal ñoo ngi nuyu ñëpp tey nag di xam leen itam sëñ Daam Saliou daal mi nga xam ne moo fi Serigne Saliou Fall, ñi ngi sàkku ñëpp ñaanal ko, moo doomam ju baax ji nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, ba li ñu bëgg ci toolub lislaam bi ñu jëf ci lu kawe seen jot.
Ndeysaan,
Tubaarkalla.
amiin barke maam.
Sëñ Daam moomu nag ñi ngi fàttali taalibe yëpp ne bi mu fi nekkee léegi mi ngi ci ay naal yoo xam ni da ciy liggéey sëñ Saliou Fall.
Ndeysaan.
Biir kër sëñ Saliou Fall ga naal na fa benn résidence boo xam ni moo ca nekkal boppam nag ba liggéey ba toll fee mu toll. Yëkkati nañ bâtiment bi ba mu ragé ba tàmbali beneen, waaye mi ngi bëgg nag taalibe yëpp nag nañ ko yëg, ñu tàbbi ci te xam ne ku ci liggéeyal Serigne Saliou Fall, sëñ Saliou Fall am nag pay, dana la fay.
Tubaarkalla. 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 Jërëjëf.
Ndax nee nañ kat waxoon na ne dañ ne doolee man dëgg, ñu ne waaye xanaa fii buñ demee ba fële day te fekk booba taalibeem bu ñuy wax Massamba Gueye la yónni woon Banjul. Bi mu demee gaal gi bi mu leen di delloosi, gaal gi vague yi yëkkati ko bañ ne dana këpp. Bi mu yuuxoo ci turu sëñ Saliou Fall gaal gi dafa dal. Tubaab bi ne woon ci biir ak ñëpp àndandoo naan yaa Cheikh Saliou Fall. Bi mu ñëwee nee dafa jub sëñ Saliou rek, mu ne ko woote nga waaye wuyu naa la de. Mu ne ko Fall doo moromam gone.
Tubaarkalla.
Mu ne ko ak magit dañuy doolee man dëgg
Waaw.
Ndeysaan, wallaay sëñ
xanaa fii waaye bañ dem fële.
Tubaarkalla.
Maama.
Ñu ngi sant ko gërëm di siyaar nag sëñ Aline Thioune ak waa
Jërëjëf.
Ndeysaan, waaw, mat na
télévision bi yëpp.
Tubaarkalla.
ko de ndeysaan.
Di leen di jël siyaar bi teg ko seen loxo yow sëñ Mamoun
Tubaarkalla.
Ndeysaan,
ak sëñ Aline Badara nga xam ne Baye Fall yi maam Cheikh Fall yu koy liggéeyal jamono bu ne ngeen
Jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf.
ndeysaan,
di leen ñaanal ak mucc ak i xéewal ci barakati Seydina Muhammad, barke Seexul Xaddim.
Alhamdulilah. Tubaarkalla. Tubaarkalla. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Bada, sëñ Aline Badara, waaw xam naa.
wallaay wallaay, amiin amiin Fall. Ndax xam nga Daaru Xafoor moom ñun fa lañ bokk, da di suñu lépp wax
Waaw wallaay ndeysaan.
Tubaarkalla.
dëgg Yàlla sëñ Mamour.
Wallaay wallaay.
Te ndeysaan këru njëggal la.
Wallaay kërum njéggal la.
Kon nag mbokk yi nga xam ñu ngi dem Touba, xam nga ni ko jógee fii soowu jant dem Touba, mu ngi lay fere sa loxo càmmoñ di penc mi nga xam bala ngaa dugg ngaabu rek.
Waaw.
Kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Booy jógee Touba it, boo weesoo ngaabu rek mu ngi lay fere sa loxo ndeyjoor. Penc mu saf Yàlla boo ko rombee wax dëgg Yàlla.
Tubaarkalla.
Di si ziar bu baax sëñ Fallou Fall mu bàyyi ndam.
Wallaay waaw suñu sëriñ boobu ñu ngi
Waaye te du
Ak
koy siyaar,
waaw
sëñ Omar Bayo.
moom la ñu waroon a jiital ci waxtaan wi.
Tubaarkalla.
Ñu ngi koy siyaar suñu mag, suñu sëriñ, suñu xarit.
wallaay wallaay wallaay, mook ndeysaan, mook
Tubaarkalla.
Ñu ngi koy siyaar bu baax ak sëñ Omar Bayo Fall suñu mag.
sëñ Omar Mbaye ak sëñ soxna Maguette Fall ni ma ko waxee, di lépp waa kër maam Saliou Fall, bokk si njaboot gi, waaye di liggéeyal maamam gëm ko lool. Ñu dëkk fële si HLM Paris, di ko ziar bu baax a baax moom soxna Maguette Fall.
Tubaarkalla.
Waaye Serigne Modou Diouf di taalibe si kër gi, nu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, tubaarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Ni ko sëñ Badara Baro
Sëñ Badara
Mi ngi leen di
moom di suñu lépp.
Baro.
yóbbante sax kat ab nuyoo.
Waaw,
Xelay fattu rek, waaye
Tubaarkalla, waaw.
dëgg la,
Ndeysaan, est-ce que
sëñ Modou Diouf moomu ak sëñ Omar
waaw, ziaral nu ko bu wër a
ñu koy
ñu ngi leen di yónnee ab
wër.
ziar bu baax a baax.
nuyoo bu baax a baax a baax.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, di ko ziar bu baax a baax sëñ Modou.
Waaye sëñ Mamour, ma beral nuyoo ak ziar nag tey sama nijaay bopp Serigne Moussa Kane Sey fële ca Fass, di sama nijaay wax dëgg Yàlla, moom ak soxnaam soxna Ndeye Fatou Wade nag kuy bàyyi xel jotaay bi la.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di si ziaraale bu baax a baax sama maam Farma Mbow foofee kon ca Fass ak waa kër ga sëñ Sidi, ñoom soxna Caan ak ñoom soxna Aram, ñoom soxna Ndey Jëmm, sama ñoom nijaay Galas ak waa kër gépp, fàttewuma leen ak mboolem njabootu El Hadj Mbaye Sey gi, dinañ ci ñëwaat beneen yoon.
Tubaarkalla. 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 Ndeysaan.
Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Makhtar Ndiir, moom it di bàyyi xel jotaay bu baax a baax. Fàttewuñ benn yoon Serigne Mor Mar ak Serigne Omar Mar, tey amoon tudd tey jii ndeysaan, ak sunu rakk ju baax joo soxna Ummi Sey ak soxna Anta Thiam mi nga xamante ni mooy moo ko jëkk si kër gi te di rafetal lépp wax dëgg Yàlla. Kon di leen ziyaaraat bu baax a baax sëñ Mamour.
Tubaarkalla.
Waaye ni nga ko waxee sëñ Pape Gora Samb fële si Cincinnati, nekk fii jamono ji si Sénégal, nu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sénégal. Tubaarkalla.
Sëñ Mamadou Lo Japon mu sëñ Basirou Baare, fàttewuñ ko. Di la ziyaaraat bu baax sëñ Mamour, bëgg lool nag tey sëñ bi.
Tubaarkalla.
Xam naa ni sëñ Maam Saliou dinañ si dellu siwaat si ay jotaay,
Incha allah, incha
Tubaarkalla.
ndax luñ si wax yëpp am na lu
allah, incha allah,
Ndeysaan.
bare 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 bare,
incha allah.
Alhamdulilah.
xëy na loo xamante ni dinañ ko leeralaat mbokki taalibe, fas yéene ko ànd ak seen jëmm yi incha allah.
Tubaarkalla. Alhamdulilah.
Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Alim Badara Ndim, jërëjëf itam sëñ Bada Fall, di ziar bu baax a baax mbokk yi ñu àndaloon liggéey bi yëpp, waaye di beral nuyu ak ziar bu baax a baax Serigne Fallou Fall ak Serigne Omar Bayo, ñoom itam ci Daaru Xafoor, waaye di ziar bu baax sëñ Madiang ak sëñ Jili Ndiaye ak sëñ Ndiaga Seck, waaw Ndiaga Seck Saliou Murit, di ko ziar bu baax a baax, di ziar mboolem mbokk yi ñu doon topp, waaw soxna Xadis ñu ngi ko di ko ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi ñu doon topp yëpp nag, di ñaan jotaay bi yal na ci daje ngërëmal Serigne Saliou Fall.
Njaay, waaw, sëñ Njaga, soxna sëñ Njaga Sekk Saalihu, soxna Khadija Bamba it duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.